Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaadu li amraadi wa ansira xalxa wa rasaaya wa jinna wa saytaan wa balaaya. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naan la Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko bu sumbaat yeneen ni naal te murid mu yëpp ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan Yàlla sama borom bàyyi ko fi. Modou Gueye Ngonk bokk ca magi maam Cheikh Ibrahima Fall ya, mooy waajuram, moom mooy ki nga xamante ne bii mooy sunu nijaay ju baax jooju du Serigne Mbay Li Guèye, nga xamante ne bii moom defe naa ne ku ko xamoon xam ko ci yoon wi, xam pas-pasam bu baax a baax a baax a baax. Talaata ju jot da daan ànd ak ñun jotaay bi ak njabootam, di ko topp bu baax a baax nag. Waaye saa su nekk itam dañuy jottali ay ñaan. Sunu borom dogal nag mu bàyyi koo fi tey, ña ngi ko yóbbu njaareem, fas yéene ko taxawu. Di ko siyaar bu baax sëriñ Ibrahima Guèye, waaye di ko siyaar bu baax a baax itam sunu wayjur soxna maam Diallo Guèye di woon kilifaam. Waaye di ko siyaar nag mbooleem njaboot gi, sëñ Mbacke Guèye ca Italie Bologna, moom itam bokk ak moom lépp, ñu ngi ko koy siyaar bu baax. Soxna Seynabou Dieng moom itam ci Italie Bologna, ñoom ñoom bokk ci njaboot gi. Waaye kenn ci njaboot gi tey moo dëddu, muy sëriñ Mbay Li Guèye, nga xamante ne bii kenn la woon ci njabootu maam Modou Guèye Ngonk, di nijaay sëriñ Ibrahima Guèye, bokk ak waajuram lépp, ñu ngi ko koy ziar bu baax a baax sëriñ Ibrahima, di ko ziar sëriñ Aline Thioune ak mboolem njaboot groupe Lamp Fall. Mi ngi noonu, boo gisee jëmm ji rek xam ne murid saadix Baay Fall la woon. Sama borom dogal mu wuy ji tey nag, yàlla na Yàlla dolli ay ngërëm bu baax a baax te dolli ay leeram te wanele ko ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam waajuram bu baax wa maam Modou Guèye Ngonk, nga xam ne bokk na ci mag ñi tarbiya maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di ko ziar mboolem groupe Lamp Fall bi yëpp. Baye Malick, xam naa dina jox kàddu nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun, ñu door a dugg ci waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mamadou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñu bokkal jotaay bi. Waaye di nuyu ñi nga xam ne dañ ñuy séen te gisuñu mbaa tooguñu fii nu toog. Tàmbale sunu nuyoo nag sëriñ Mouhamadou Mountakha, xalif généralu Murid yëpp. Waaye di nuyu sëriñ Amdi Khady Fall, xalif généralu Baye Fall yëpp. Waaye di nuyu mboolem koo xam ne da nga di ab sang te nu bokk Cheikh Ibrahima Fall, di ko di ci tàmbale ci sunu bunt ci kër Cheikh Ibra, muy kër Cheikh Modou Ablaye Fall, te it nu ànd ak jàmbaaram ji di Serigne Cheikh Bintou Fall, di xalifaam, di jëmmam. Waaye nu ngi nuyu mboolem nag koo xam ne nu ngi jàkkaarloog yow baa ngay dégg sunu kàddu gi, di ñaan jàmm ak yokku ci barkeb Sëñ Touba, ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ci biir nuyoo boobu ñu nuyu waa kër Cheikh Modou Ablaye Fall yi nag, la ko dale ci Serigne Cheikh Bintou miinu la wax muy jëmmi Cheikh Modou Ablaye Fall, ba ci mboolem koo xam ne kii bokk ba ca waa kër Cheikh Modou Ablaye Fall rek, ndax jotaay bi si dëkk ñun ñi fi teew amul loolu Cheikh Modou Ablaye Fall, waaye waa kër Cheikh Fall gépp nag. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, te barkeelu ci jëmm yooyu ak xëy na kàddu yi dañ ci am lu ñu dégg, sëñ Mamour.
Jërëjëf Baye Malick ci nuyoo bu am solo bu tedd boobu. Xam naa dañuy daal di rek dugg ci waxtaan wi tàmbali ci kanam tuuti rek. Ni ñu ko waxee léegi rek, jotaay bi sabab bi mooy waajal journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy santati maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, mooy amee ca Parcelles Assainies unité 21, samedi le 20 décembre. Ñu ànd ko Serigne Modou Guissé moom Serif Abdourahmane Fall Tilala, di jàmbaar lool. Xam nga at mu jot mu nekk mu di ko def, waaye bis ba rek xam nga ne la ko sabab bokk na ci social, muy gën a dimbali nit ñi ci wàllum faj, ci wàllum taxawu leen ci wér-gi-yaram ak lu jëme noonu. Nga xam ne loolu moo doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, léppam social la woon. Sëñ Modou sax bu ñëwee ba ci kanam tuuti jombul dana ci gën a indi ay leeral incha allah. Waaye bis bi itam fàttali ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko fa waxtaane, borom xam-xam yi ak mboolem tuddkatu Yàlla yi ak mboolem jàngkat yi ñëpp dañ koy teewee, ak mboolem gaa ñu baax ñëpp rek. Bis ba daal bis la boo xam ni bis bu yëngu la. Yaakaar naa ñu ko fekk ci at yi ñu weesu xam nañ ne bis la boo xam mënees na faa xamee lu bari, mënees na faa jàngate lu bari bari. Ci kanam tuuti dinañ dikk ci déclaration bi nga xamante ne bi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Dame Soda def na ko ca Thiès kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jëm ci bis bi rek. Ndax Serigne Modou Guissé it ku ne xam na ne kenn la ci njaboot gi, ndax tey jii ki nga xamante ne mooy buntam muy sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na sama borom yàgg ko fi lool te dolli ko wér. Waaye liggéey yi nga xamante ne bii xam ngeen ne ñu ngi koy liggéey ci yoon wi, foo ñëw ci yoon wi da nga fa dajeeg jëmmam ji, moo xam muy ndog yi, moo xam muy xew-xew yi am ci yoon wi yëpp, di jàmbar lool. Kon nag yàlla na ko Yàlla gën a taxaw baax te gën koo sàmm, di ziar mbooleem njaboot gi yëpp. Baye Malick, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man daal namoon naa lool Xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci sa jëmm ji.
Alhamdulilah.
Ndax yow dogguma la, waaye xam nga sama baay nee na Cheikh Ibrahima nee na daa yombul fi jamono toll. Sama baay nee na Cheikh Ibrahima nee na Baye Malick mi daal kenn dox digganteem ak maam Cheikh Ibrahima mooy baayam, mbaa ñi jamono te ne moom woon ak baayam te fekk jamonoy Cheikh Ibrahima. Lan nga nu mën a indil tey ci maam Cheikh Ibrahima Fall loo xam toxale nga ko ci sa baay mbaa nga toxale ko ci mag moo xam ne maase woon naag sa wayjur ci kepparu Cheikh Ibrahima?
Waa bari na, xanaa seet foo xam ne dina jëriñ jamono fi ñu toll. Ñu tàmbalee ak yow foofee, ndax Cheikh Ibra dafa matale woon. Amul benn dara loo xam ne lii du nga koy wax wala ñu ne ko def fi ñu toll ak la weesu woon ak li ñëwagul. Loo xam ne waxu ca loo xam ne mas na caa jëriñu ba kër àddina di tukki. Kon Cheikh Ibra moom fépp la. Xam nga waxtaan ci Cheikh Ibra li ko tax mu xaw a jafe.
Waaw.
Boo doon wax ci Cheikh Ibra te Yàlla jox la ci as xam-xam tuuti, boo ko tàmbalee woon ci ba mu nekkee jare te gisagul Sëñ Tuubaa. Ndax yaa ngi dégg ñu naan daabay maam Seydou Ndiaye wala sëwru maam Seydou Ndiaye.
Waaw.
Ba mu koy dégg gisagut Cheikh Ibra, gisagut Sëñ Bamba.
Ah di.
Boobu waaw, booba Yàlla may na ko yitte. Yàlla may na ko bëgg-bëgg. Yàlla jox na ko ay sañ-sañ yoo xam ni booba daala ci def loo xam ni ña mu nekkal xamuñu ko, mënuñu ko. Bu ko defee léeg-léeg mu def loo xam ne bu ko defee ñu ne waaw ku def li, ñu ne ah xam nga ko de, daabay Seydou bu Njaay jee ko defati de. Wala ñu ne kii day sëwru Seydou Njaay boo ko defati te daaba mooy aw fas.
Waaw.
Bu rëy bu rafet. Sëwru it mooy aw nag, nagu mag bi ci biir gétt gi. Looloo taxoon nag nga xam ne kiram ginnaaw moom ñi mu nekkaloon ca yooyu jamono moo ca man ba mu fa fabee boppam jox Sëñ Tuubaa itam. Maanaam lii may wax ba mu ko joxagul la, bi mu fabee boppam jox Sëñ Tuubaa it.
Waaw.
Fa mu ko joxee Sëñ Tuubaa ba bi mu amee ngërëm. Bi mu amee ngërëm ba bi ñu ko yebalee Ndar, bi mu demee Ndar ba bi mu dellusiwaatee Dakar Sénégal fii ci l'ambulance. Loolu lépp ay bunt la. Bunt yooyu nag mën na wax ne sama baay de nee na.
Waaw.
Wala sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Modou Fall benn ba mu ne ko Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko Bamba ji kat dina dox. Waaw, Bamba ji dina dox kat, na ngeen ci jàpp ba mel ni yéen a ko doxal ndax yéen a ko tàmbali woon. Moustapha mu ne ko Fall, mu ne ko Bamba ji nii may def de maag ak koo xam ne sama doom nga ak sama sët nga, ma di ko def koo xam ne kii sama doom la wala sama sët la wala ñii ma defar bàyyi fi, kuy defee nii may defee di waxee nii may waxee, su leen wooyee na ngeen ko wuyu, bu leen laajee na ngeen ko jox, ak doomi sëñ Bamba yi nag ak sëti sëñ Bamba yi ak ñii sëñ Bamba defar bàyyi fi. Cheikh Ibrahima nee na buñ dee doxee nii sëñ Ba nii mu doon doxee, buñ leen wooyee da ngeen wuyu, buñ leen laajee da ngeen joxe. Waaye Moustapha bu ne ko Fall, bu ne ko nii may def kat ku ko defut buñ leen wooyee bu leen neexee ngeen dem, bu leen naqaree ngeen toog. Wax nga fii léegi Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne Bamba ji kenn mënu ko yokk, lu ci waay yokku yokku te defuma ko ci bokk ci, lu ci waay wàññi wàññi te ba def ko ci la bokk. Kon Bamba ji Cheikh Ibrahima ko moom, da ko tàmbalee ca ki gën ñëpp muy aji màgg ji Sëriñ Touba.
Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall daal nee na li mu woote kuñ ci woo.
Kuñ ci woo Na nga wuyu, kuñ ci laaj na nga joxe.
ñu wuyu ko.
Waaye daal di wax sëñ Modou Moustapha Fall ne ko Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko nii ma nii lii ma koy defee ak nii ma koy waxee, kooku kuñ ci woote wóyewuñ la noonu, bu la neexee ngeen dem, bu la neexee ngeen.
Kon da xanaa dogguma la, waaye woote Sëñ Amdi Xadi Fall bi kon ñëpp war nañ ko wuy.
Ñëpp ay wuy si.
Ndax 20 fan ci weeru janvier bii de 2026.
Waaw.
Muy le 20.
Waaw.
Nee na bala ñu caa àgg bëgg na addiya yëpp.
Waaw.
Ak mbay ak liñ doon bay ci tool yi.
Waaw.
Daje mu jébal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Waaw, xam nga kooku day jàmbaar joo xam ni Yàlla sunu borom moo nu ko dimbalee. Sëñ Xadi Fall Yàlla moo nu ko dimbalee. Nit dina am lu mu xamul, waaye xëy na doo am lu ko jomb. Waaye sëñ Amdi Xadi moom Yàlla na ko jombalee ci biir kër Cheikh Ibra. Ndax tànneef la boo xam ne lu ngeen dugg ci mu di liggéey, ndax maamam mii Cheikh Ibra nga xam ne lépp moo ko mënoon, lépp moo ko doon def, loo waaye di def tey ci moom nga koy royee. Boo dee dox ba daj sëñ Amdi Xadi Fall da ngay taxaw. Ndax loolee mu doon def ak loolee mu doon doxee ak loolee Cheikh Ibra digalul tam wax la ko fi léegi, moom bàyyiwu ci dara. Xanaa kay Cheikh Ibra kenn du ko mënta yokkal, waaye moom yegg na rek. Kon kooku bu wootee li mu woote suñu dimbal rek la, dañ koy wujji rek. Yàlla nañ fi Yàlla dimbali ba nu mën ca dara def fa dara, defee ko ni mu ko bëggee ak ni ma ko soxlaa ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Chérif Assane Fall maa xam daa jóge àjjana gunge Cheikh Ibrahima Fall àdduna. Sëñ Mamoun.
Waaw, man kay Baye Malick bàyyeeguma la fi ne. Xam naa ne sa wajur wa.
Waaw.
Daara gébb def na fa ab diir.
Waaw.
Gébb nag daara la woon joo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon.
Waaw.
Li tax ma bëgg nag nga dugg ci côté boobu mooy damaa xam ne gébbu am na fa ko Cheikh Ibra tegoon lool.
Waaw.
Ndax gébbu rek laa dégg fu Cheikh Ibra Fall waxe ne daara joo xam daara la joo xam ne ku fa dugg yokk.
Waaw.
Te man Ibra Fall bëggatuma yokk, wàññiku laa bëgg.
Waaw.
Comme sa baay nag fa la muritoo.
Waaw.
Fi Cheikh Ibra.
Waaw.
Def na fa diir, nekkoon na fa ak mag ñi.
Waaw.
Lan nga nu mën a indi lu mu la nettali woon ca daara ja biñ nekkee Cheikh Ibra ci gébbu?
Waa gébbu day buntu yoonu murit, ndax Cheikh Ibra mooy murit, te gébbu mooy buntu bi nga xam ne ci la Cheikh Ibra Fall jëkk ubbi. Ndax sama baay bii nga tudd nii, ma nga joxe boppam Cheikh Ibra Fall ca Kees 1907. Dana ànd ak magam nag ku ñuy wax Amadou Sarr Jalang, nga xam ne moom dañuy liggéey booba di jox Amadou Sarr muy ñëw di yët Cheikh Ibra Fall Kees fi mu dëkkoon. Xam nga Cheikh Ibra moom installation am ak bëgg-bëggam Kees la ko defal.
Waaw.
Loolu nag, waaye Serigne Touba nag moo ko woo 1915. Serigne Touba dafa dem, dañ ko yóbbu Gànnaar, yóbbu ko Jolof, indi ko Njaaréem 1912. Mu woo Cheikh Ibra Fall 1915. Bi Cheikh Ibra ñëwee nag, sama baay nee na li ma daan jox Amadou Sarr sama mag ji mu di ko yóbbu, léeg-léeg ma dem gis Cheikh Ibra, gisatuma ko nag 1915 bi mu fa jógee. Looloo taxoon ma ne naa ñëw siyaare ji ko. Mu daal di jóge Kees nag ñëw Njaaréem fekk si ko. Ba mu ñëwee, sama baay ne Cheikh Ibra daal ma yebal Gébb. Gébb nag mooy capitalu Baye Fall yi, ndax Gébb rek loolu nga wax noonu. Xam naa Cheikh Ibra Fall sax foofu rek ngay dégg Cheikh Ibra Fall wax ju mel noonu, waaye Gébb la Cheikh Ibra Fall toog ca taatu béb ga.
Waaw.
Daal di wax ni Yàlla sa borom moo xarala. Sama reenu béb gii de ak reenu bébug sëñ Bàmba ga ak guru lay ga ñoo roofaloo. Lare du mën a jam picc yaa na taxawee, lare du mën a jam picc yaa na taxawee.
Ci loolu.
Loolu gébb la ko Cheikh Ibra Fall wax. Te it wóor na, xam nga lii may bëgg a wax, xam nga ni gébb ci la Cheikh Ibra Fall ñëw ci seen mbojj mu metti ma.
Waaw.
Mbojj mu rëy moom mi nga xam ne ñu bari bokk na ci, man nag sama baay bokk na ci ñoo bayoon tool ba, 10 la ñu ak benn. Ñoo bayoon tool boobee 10 la ñu ak benn.
Jàpp nga ca ñenn ca mag ñi?
Am na ñu ma ci jàpp.
Aja.
Ndax jàpp naa ci Baye Modou Gueye Séni, moo doon seen jëwriñ, Baye Daouda Gueye, Baye Maxuja Mesere, Baye Mor Biyey, Baye Saliou Gakou, Baye Mor Ndiaye Tomb Deel, Baye Mor Ndiaye Ndengaleer, Baye Mor Fall Khady Ndour. Des na de, 10 la ñu ak benn. Baye ma Mbay Jokkul, dinaa ko Baye Yàlla Fall. Waaw, 19 ngi doon def naa fukk wala fukk.
Ma Fall Kumba ñoom rek bokku ca.
Waaw, xëy na mën na caa bokk, waaye xam nga daara yi.
Ak sa baay.
Ak sama baay, waa mu ngoog, waa sama baay. Kon loolu ko mottali.
Waaw.
Kon loolu moo doon daara ja. Daara jooju nag, sama baay fa la nekkoon. Xam na ye la leen si waaye nag daara jooju fi la nekkoon. Daara jooju mu nekkoon nag, fi la Cheikh Ibra Fall, fi la ñu béyoon gerte ga ba mu ñor. Ba ñu béyee ba gerte ga ñor, sama baay nee na ñu ne Baye Modou Gueye Séni moo doon jëwriñ ji. Baye Modou Gueye mu ne Fall, mu ne ko, ñu ne ko ah, gerte gi da ñor na, ah, dugub ji da ñor na. Mu daal dem moom itam te sëñ Ndiaye roqi ne ko sëñ Ndiaye, mu ne Fall, mu ne ko dugub jën doon béy fa gébb de ñor na. Sama bay ne sëñ Ndiaye dem ci Cheikh Fall ne ko ah, dongo yi kat dugub dañ doon béy fa gébb ñor na. Mun dañ ko góob, ñu góob ko, bañ ko boojee góobee ba jal ko, mu delluwaat, ñu delluwaat fa ci noonu ñu ko doxee woon, jaar ci seen jëwriñ, mu jaar ci jëwriñam, mu yegg ci Cheikh Ibra. Sama bay ne bi ñu yeggee ci Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall daal di wax dañ ko bojj. Mbojj ba nee na ma daanaka waa Njaaréem daanaka ñëpp dem nañu, soxna yi Cheikh Ibra yi sax dem nañ ca mbojj moomee, ak doom yeeg ñu bare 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 dem nañ ca mbojj moomee. Saa may ne ba ñu bojjee dugub ji ba ñu gis jóobu dugub ba taxaw nii ca kaw, Yàlla ji xiin ca penku ba. Ñu ne kuk. Saa bay ne ñu daw ci Baye Modou Gueye Sine ne ko ah, sëñ Modou Gueye, dugub jii de bu ci Yàlla ji tawee dina yàqu. Saa bay ne sëñ Modou Gueye Sine daal daw ci sëñ Ndiaye Roqe ne ko sëñ Ndiaye, mu ne Fall, mu ne ko ah, dugub jii de bu ci Yàlla ji tawee dina yàqu. Sëñ Ndiaye dem ci Cheikh Ibra Fall ne ko ah Fall, dugub jii de bu ci Yàlla ji tawee dina yàqu. Saa bay ne Cheikh Ibra tontuwu leen, mu delluwaat ginnaaw toog. Xëy na gën a ñale gaan. Saa bay nee nu dawaat dem ca Baye Modou Gueye Sine, Baye Modou Gueye Sine dawaat dem ca sëñ Ndiaye, sëñ Ndiaye dem ca Cheikh Ibra wax ko, Cheikh Ibra tontuwu ba muy ñaari yoon ba saa bay ne ngelaw su sew soosu nga xam ne saa bu ko ngelawee daanaka moo ko ndoxee àll, Yàlla ji ngelaw ko. Ñu ne ah, lii kay moom kon yàqu ñu lii kay moom. Ñu daal dawaat ca Baye Modou Gueye Sine, Baye Modou Gueye Sine dem sëñ Ndiaye, sëñ Ndiaye wax ko Cheikh. Saa bay ne Sara Fall daal di wax nañ ma fàqalum rat.
Ci loolu la.
Nañ ma fàqalum rat. Saa bay nee na ñu dem fàq rat mu bare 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 bare, ñëw yëkkati, ñëw jóor ko Cheikh Fall ni ña git loolu la ko waxee ci siis bi mu toogoon, daal di ñaayi ca kaw rat ma. Toog ci rat, toog fa, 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 toog ba yàgg ñu ngi xiin bi dagge ca suuf. Daal di ñoo yegg ci asamaan si.
Daal di fa di faatum noor. Nii may nettali nag nii la ko bàyyi saa doon waxee, moo tax amu ci lu may defaraat ak kii, nii rek la demee.
Ak yow ni la ko sa baay nettali noonu nga ko nettali waat rek.
Noonu rek laa koy nettalee.
Dëgg la.
Ndax man damay wax, dama naan sama baay Cheikh Ibrahima wax ci kàllaamaam, mu dégg ci noppam, wax ci làmmiñam, ma dégg ci sama nopp, wax leen ngeen dégg.
Cey loolu.
Loolu nag sama baay Loolu nag sama baay nee na Cheikh Ibrahima tëdd fa tuuti, kenn waxut, ba yàgg mu ni ñàggit ñëw toogaat ci kaw siis bi, ne waxut, kenn waxut.
Loolu la ñuy tegoo moom.
Toog ba mu yàgg mu ne ana Njaay. Saa bay dañuy woo Baye si Njaay mu ñëw, ñu ko dama doon wax ak Mikaayil ni ko damay liggéey sëñ Bamba liggéey boo xam ne dafay yombaateeg yàqu. Nee na Mikaayil ni ma man dañ maa digal te ki ma digal fii la ma digal, nee ma weesu ko jàll ca ka ko digal taw na.
Cey loolu.
Mu ne ko tawut defaal. Mu ne ko damaa wax Mikaayil ni ko damay liggéeyal sëñ Bamba liggéey boo xam ne dafa jombaateeg yàqu. Ma bëggoon sa ndox mi nga taw ko fa. Nee Mikaayil ni ma man dañ maa digal te ki ma digal fii la ma digal, nee ma weesu ko jàll ca ka ko digal taw na. Mu ne ko tawut walaay Faal. Lii mooy mbojum gébb ma. Gébb nag du jeex, ndax gébb rek la Cheikh Ibra Fall waaxoo akub tànkam ba dem ca déeg ba.
Waaw, déeg ba.
Waaw, loolu dafa Cheikh Ibra defu ko ci benn dëkkam, ndegam moom fépp sax. Sama baay nee na Cheikh Ibra nu toog ba ci liggéey boobu ñuy liggéey ak noonu, am na fa ay wax sax yoo xam ni sama baay nee dañoo toog, Cheikh Ibra toog. Nee na ñuy wax, xam nga fi ne ñu ngi ci maamu koor, nee na xaj na du sori lii, ndax mun naa ñu naan maamu koor ndey ji koor barax, ah koor gi de daanaka ñëw na, di ko wax noonu noonu murid yi def nga xam ne bu sëñ bi toogee di waxtaan fii ñu ko beru fee di léeg-léeg di tànn ay kàddu. Sama baay nee ba yegg ba ci koor gi de léegi ñëw, Cheikh Fall ah lu ngeen di wax noonu. Nee na lu defarwaat ne dara Fall xam ne dana wax koor gi ñëw na, waaw julli woor natt murum koor wajib la. Julli woor natt murum koor wajib la, waaye man Ibra Fall ku woor nag maa woor. Gébb la ko Cheikh Ibra Fall waxee woon, ku woor nag maa woor.
Xalaas.
Loolu moom waxi Cheikh Ibra, ngi jégalu bu baax a baax. Waaw, gébb googu fa la Cheikh Ibra laajee mag ñi fa nekkoon di leen fu ngeen di fóote seen yi ngeen di laxasoo. Ñu ne ko Fall xanaa ci déeg bi. Mu ne ah fu ngeen di jëlee ndox mi ngeen di naan nag? Ñu ne ko ah Fall xanaa ci déeg bi. Mu ne ah la ngeen di ñam mi ngeen di togg, fu ngeen jëlee ndox mi ngeen koy toggee? Ñu ne ko ah Fall xanaa ci déeg bi. Mu ne ah fu ngeen di sangoo nag? Ñu ne ko ah Fall xanaa ci déeg bi. Mu daal di ma jégalu daa saa bay daal jóg ne dànkaas dànkaas wuti déeg ba. Ba mu demee ba ci kimi jub jub daal di wax yàlla sama borom moo xarala. Gis nga diig bii kat ndox mi ci nekk, bu ñu ko tàngayee fu ñu ko tuur mbaa ñax gu le bëy wu lekk ñax ga nga xam ne moo ci sax moo sax.
Moo ci sax.
Moo ca sax, mbaa nagu ci naan, mbaa bëy wu ca naan, ku lekk ca ndawal ga daxala jannati bi xëyri hisaabi. Loolu gébb rek moom la ko Cheikh Ibra Fall amal. Gébb it la toog ba mag ñi ni ko ne Fall dañ doo bëggoon ginnaaw korité rek la ñuy julli ak tabaski, foo xam daal boo ñëwatee ñu mën faa dem. Mu ne ah waaw leen góor, kon de daanaka da ngeen a bëgg jàkka. Gaaw Fall buñ fa mënee julli rek dina baax. Mu ne waaw, nañ dem leen ca béb ga. Béb ga boo demee ba ma fay ba fa jóg ah.
Xam nañ bépp ga bu baax.
Kay béb ga boo fa demee loolee nu kii loolu Cheikh Ibrahima ko digle.
Ñu wërale ko.
Loolu Cheikh Ibrahima ko digle. Waaye bañ ko defee ba pare ñu ne ah waaw noonu nun nag julli kat il faut que mu am koo xam ne moom dañ koy day dox suñu kanam. Ñu dem fa ni ko ah Fall julli gi day moom fi ñu koy defee xam nañu ko, waaye nu ñu koy defee? Mu ne ah kon da ngeen bëgg yilimaan. Mu ne ko ah Fall bu ñu ko amee de, mu ne ko du leen Modou Pen.
Baye Modou Pen.
Baye Modou Pen. Loolu sax amoon na tuuti luñ ciy doon kii, ndax booba ñuy sant si la te di sëriñ dafa ne. Ñu sant Jaxate ne fa te di sëriñ, ñu sant yeneen sant yi sëriñ yi ñu alxuraan yi kon ne di ko loolu lépp ne fa, loolu ne fa Cheikh Ibrahima Fall ni Baye Modou sëñ Modou Pen. Loolu digalub Cheikh Ibrahima fa am jàkkay boppam yoo xam ne moo ko defar tant fa taalibe ñu di fa julli. Saa ku la laaj jàkkay Cheikh Ibrahima Fall neel Njaareem ak Gébb Fall li fu ci ne Cheikh Ibrahima Fall fa def jàkka jooju, bàyyi fa mag ngeen ñu di fa julli ca, waaye doole na nga dolliwaat ko ca, waaye lii moom santaane Cheikh Ibrahima Fall.
Mas na maa dégg nga ne gébbu amoon na fa xaj boo xam ne murit lay bañ a gis.
Waaw, loolu ci daara ja la woon. Waaw, loolu Waaw.
bu mosaan a gis murit rek da koy engagé. Mas naa dégg loolu sëñ Modou.
Waaw, maanaam xaj boobu.
Waaw.
Sama baay dafa wax ne bi nekk ci daara ji pël yi ñu dendaloon, xam nga pël ko murit daanaka dafa xaw doy ba kii dafa bëgg àll bi leer, kii bëgg mu lëndëm. Ndem ci àgg nag kenn da cee kii sax, waaye ku ñu dafa am loo bëgg. Kii dafa bëgg mu leer ñu mën a liggéey, kii dafa bëgg mu lëndëm mu mën a sàmm. Léegi nag ñoom bi ñu ñëwee ci daara jooju, am na lu ko jiitu xaj bi.
Waaw.
Ah ba ne bi ñuy gas teen bi.
Waaw.
Dañ doon gas teen boo xam ne su ñu gasee ba wàcc dem, ñi yàq jël si waat def ci ay sunguf, nii la ñu wërale sunguf yi.
Nga xam ne day mel ni kon ku xëy si boo laalee teen bi da ngaa war a faatu, wala dafa war a am loola jot. Waaye nee na bu nu xëyee, bu nu fekkee ñu gas kii, bu ñëwee dañ koy mëq, dañuy mëq sunguf siñ fi def. Ne su ko defee pël yi naan kono bàyyi nag lee mu dee, kono bàyyi nangam di xool loolu. Léegi nag bi pël yi sonnee ci loolu, ñu yar ab xaj ba xaj bi rëy lool. Nee na bu nu yalwaanee, duñ daa def bu ñu yalwaanee pël yi ñëw jël li nu yalwaan lakk daara ji. Léegi nag bi Yàlla defee tam ñu far ca dolli nag am xaj boo xam dañ koo xabtal, xaj bi di bañ murit. Nee na saa bu ñu di bu lu nu yalwaan buñ ko nee rek pël yi engagé jox nu xaj bi rek, xaj bi engagé bi daanu suñu kaw. Lu duñ fa liggéey pël yi yàqu, xaj bi yàqu ko. Nee ñu jaaxale loolu ba am benn bis xaj bi jóge ca pël ga di waaxu rek di ñëw, di waaxu di ñëw, di waaxu di ñëw ba jublu. Nee na ku ne jël, ñu jël xepp, ñu jël jaasi, ñu jël yet, ñu jël kur, ku ne wut sa ngànnaay, ndax xaj bi dafa soxor te am doole.
Waaw.
Te ñu ngi koy dékku ñu, waaye saa ne xaj bi yokkut ay jéegoom, dawut, gëstuwut, defut dara, daa jub rek jëm si suñu kaw. Nee na ñu di ko xool ba yàgg ñu ne ah, xaj bii de bu fekkee wopput am nag soppi, ndax xaj bi daawul doxi nii te daawul def nii. Nee na ñu di ko xool mu ñëw a ñëw ba ci oromu daara ji, mu daal di sampataar bi yëkkati bopp ba di àppaat. Saa ne bàyyi ma duggee seen ne ah lii de beneen bi daal fa xeppam téye ko bu dëgër nag. Waaxu ñëw ba ci xaj bi. Bi mu laalee bopp bi, xaj bi fa boppam dugal ci yére yi bàyyi ma duggee siin. Saa bay nee na yuuxu. Barke Sala Fall xaj bi jébbalu, barke Sala Fall xaj bi jébbalu, barke Sala. Saa bay ne xaj bi ni wëlbit jublu pël yi. Ne booba nag pël yaa ngi ko doon seetaan, ndax ginnaaw lii xamuñu ko te mosu koo def. Yow daal pël yu mag yeeg pël yu ndaw yeeg yëpp di ko seet, di seetaan nag xaj bi ba xam nu muy def ak murid yi ak lu ko tax di doxee ni muy doxee. Saa bi ne bi mu yegsee ci daara ji, samp taat bi, yëkk ci bopp bi, daal di jublu nag ci pël yi. Di falaxe rek, ñu ne ay yeegam, ay yeegam, muy falaxe rek, ay yeegam, ay yeegam. Saa bay ni muy salaxe di falaxe di falaxe ba xol bi sedd. Saa benn bàyyi ma dugg sim daal di murit, mu ne walbit, mu ne ko ñëwal, mu daal di ñëw. Saa bay ni dem wuti ab këll, wuti ñu ko gaal de, ab këll lañu wut. Bu ñu yalwaanee ba ñëw defal ko ci ab këllam, bu ko defee nu sukk ni murit bisimilaay. Bu nee na buñ ko defee ci këllam bii, fekk tàmbali wulu nun nit ñii du tàmbali, du tàmbali. Foofa lay nekk ci biir ci taxaw di leen seetaan. Saa bu ñu tàmbalee nag, tàmbalee lekk, mu tàmbalee xam. Nee na su ko defee ñun ñëpp bu ñu suuree du bàyyi xaj bi tëdd. Nee na nag bu ñuy dem njaareem daal ne ko murit, mu yëngal bopp bi, ñu ne ko loo ngi dem njaareem.
Xaj boobu.
Waaw.
Ah, murit lañ koy woowee.
Murit, waaw, murit moo ko ne murit, mu yëngal genn, ñu ne ko loo ngi dem ci sëñ bi, siyaare sëñ bi. Ne ñii wut seen laalo, ñii wut seen matt. Saa ba nee na Yàlla dimbali na ko nag moom bu la masaale bi say jalambaan la yóbbu. Loolu sax am na mbir mu ci nekk mu am solo moo xam ne xëy na mën naa am ñu yegg ca.
Ok.
Waaw. Saa ba ne nag ñu daal di dem siyaare ji, di ko def, di ko def ba am benn bés nag xam na xaj bi ni yéen nag da ngeen defe ni man bokkuma ci. Ñu jóg rek mu jóg jaare ne le. Saa ba ne ñu yegg si Cheikh Ibrahima rek mu yegg si sunu kaw. Ne ñu di ko jéem a def nii nag, di ko jéem a sàng ak muur par bañ Cheikh Ibrahima gis ko ngir xaj ji, jëmi xaj ji. Saa ba di Cheikh Fall daal di wax ni ku ci ànd ak kii. Saa ba ne bàyyi ma duggee seen ni ko ah Fall kii de daara ji nga xam ne fa nga nu bàyyi daal, moom la pël yi defoon ba ñuy dal ci suñu kaw. Waaye Yàlla ak sa barke nag moo ko wàññi ba léegi noonu la nekkal ci daara ja. Mu daal di wax ne kii amoon na ci mu ngi njëkk ña. Boo asaabul kaafi xam ngeen leen. Saa bay ne bàyyi ma duggee seen ni ko ah waa dégg nañ ko de Fall, mu ne seen xaj baa ngi nii. Foofee wax na fa ni. Foofee Cheikh Ibra wax na fa ni. Mor Ndiaye tomb deel. Mor Ndiaye Dengaleer. Mor Fall Khady Ndour. Mor Ndiaye Dànq ci wa asaabul kaafi ci la ñu bokk.
Te seen xaj benn noonu.
Ci seen xaj bay nekk noonu. Wax na fa ne nag loo xam ne dafa doy waar ndax dafa jëm ci sama kaw te.
Waaw, ah waaye.
Waaw, waaye xam nga àdduna mooy doxe noonu. Àdduna wax ci sa bopp dafa jafe. Waaye ak lu mën a xew daal, saa bàyyi ngoon ci biir mbooloo ma am na lu Cheikh Ibra Fall wax ci jëmmam joojee keroog.
Danañ dikkaat Baye Malick.
Waaw.
Danañ dikkaat ci kanam tuuti.
Waaw.
Ndax yow fi nga toll nii nag dañ ko yittewoo lool. Xam nga gébb sëñ Modou Guissé dafa bëri yu fa xew daal.
Waaw.
Danañ dikkaat ci kanam, waaye dama bëggoon rek. Mbokk yi, ndax jotaay bi dama bëgg àddina bépp xam ne tey li tax ñu indi Baye Malick Sarr mu jóge ba Kaolack, ndax xam nañ bu baax ne baayam ci mag ñi la woon. Jamonoonte nag Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina moo ko yar, moo ko tarbiya. Moom mii ci loxol sëñ Mourad Ablaye la nekk. Tey ji sëñ Cheikh Bintou Lande liggéey bi mooy bis bu màgg bu ñuy waajal samedi le 20 décembre ca Parcelles Assainies unité 21. Lépp ngir santati maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ànd ko Serigne Modou Guissé. Déclaration bi la ñuy indi rek Kàddu Sëriñ Dame Soda ci lu jëm ci bis bi, ñu door egsi nag ci sëñ Modou mi nga xam ne bis bi am na nu mu koy waajale daal, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Ñaan Yàlla liggéey bi mu taawu, Yàlla sunu borom defal ko si lu kawe njortam. Dama ànd ko nun taalibe yëpp di jottileet am nuyoo bàyyi ko si moom jëm si mbokki taalibe yi, waaye mu jaar si nag jëwriñam ji nga xam ne ñoom la ñu toogal, muy sëriñ Lamp Fall ak sëriñ Bada ak njabootu Cheikh Fall gi fi toog yëpp. Sëriñ bi di wax ne mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp si li nu weesu ak fi nu toll, te di leen ñaanal. Mu mel ne nag dafa am bis boo xam ne dañ koo dëgmal, muy bis bi nga xam ne sëriñ Modou Guissé mii nga xam ne Baye Fall la moo koy def, di ko defal sëriñ ab sëriñam di sëriñ Abdourahmane Fall Tilala, muy cant goo xam ne da koy def di ko di si sant maam Cheikh Ibrahima Fall si tawféex gi nga xam ne moom la leen defal, muy bisub santati maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu baaxoo koo def at mu jot. Ren nag bis bi tombe ak 20 fan ci weeru décembre, mu koy defee sa Parcelles Assainies unité 21. Mu ñëwoon ci sëriñ bi, yëgal si ko bis bi, laaj ci ndigal. Sëriñ bi jox ko ci ndigal, xamal ko ne ko na ko fonk te na ci def yitte ji nga xam ne moom la aajowoo. Wax ni kon ñu ngi koy yëgal bokki taalibe yëpp, di ko yëgal kilifa yëpp, di ko yëgal ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Abdourahmane Fall Tilala mi nga xam ne ab cëram ci kër maam Cheikh Fall ñëpp xam nañ ko. Kon sëriñ bi wax ne sëriñ Modou Guissé mi ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay ak yitte ji nga xam ne saa su ne mi ngi koy feeñal ci diggam ak moom, diggam ak Cheikh Fall, diggam ak njabootu Cheikh Fall gi, liggéey bi nga xam ne moom la ñu séq muy liggéey bu maam Cheikh Fall bi. Moo tax ba waxtu woo xamante ne bii bis bi dëgmal na, dina ñëw fii ci sëriñ bi, yëgal si ko, tàggu ko, laaj ko ci ndigal, ndax bis bi bisub Cheikh Fall la. Kon sëriñ baa ngi sant sëñ Modou bu baax, di yëgal ñëpp ne lii sëriñ Modou di def day am na ci ndigalul moom mi nga xam ne mooy jëmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy sàkku taxawaay bu nu sa am rek, Yàlla na méngoo ak li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Lépp lu nu fa ñaanit, Yàlla suñu borom joyal ko, def ko muy ak jàppandal, waaye def ko muy aw fan wu gudd ak wér ci sëriñ Amdi Khady Fall. Yàlla suñu borom bàyyil nu ko fi ba yéene ji mu am ci toolu maam Cheikh Fall bi mu def ci lu kawe njortam te ak ànd ko ak taalibe yëpp, di ko yëgal bokk yëpp fu nu mën a ne biir réew mi ak bitim réew. Bis bi mi ngi doon le 20 décembre 2025 sa Parcelles Assainies. Ñu di ko taxawu, fas yéene ko ànd ak njabootu Cheikh Fall gépp, waaye rawatina nag njabootu jàmbaaru Cheikh Fall jooji di sëriñ Abdourahmane Fall Tilala Baye Fall. Waaw, bis bi nag day ren jii dañoo tànn di si delloo njukkal jàmbaar ju mag ja, muy jàmbaari Serigne Touba ja, di Serigne Abdoul Khadir Mbacké imam, muy imaamu imam yi. Moom fas yéene fàttali ko si moom it, ñaanal ko, waaye ñaan Yàlla mu tax ñu si barkeem, ñaanal ak njabootam, waaye di si delloowaat it njukkal lu rëy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, di doomi Serigne Abdoulaye Fall Ndar, toogoon ab jataayam, liggéey fi liggéey boo xam ne liggéey bu màgg la, liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam, tey wuutu ko, tege si ay tànkam di ko taxawu liggéey bi taxawaay bu rafet. Moom it ñu di ko fàttaliku, parce que yéene ko see ñaanal, waaye nag di sakku si barkeem Yàlla sunu borom defal nu tawféex. Bis bi nag ñu si fàttaliku suñu jàmbaar ji nga xam ne moo fi bàyyi ko barki dem rek, di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, doonoon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom it liggéey fi liggéey bu màgg, ñu di ko si fàttaliku, fas yéene ko ñaanal, ñaanal ko ñaan goo xam ne gii ab dongo sañ na koo ñaanal ab sëriñam, muy Yàlla yokk ay leeram, waaye Yàlla taas ñu si barkeem, Yàlla ñoŋalal ko lim nga xam ne moom la fi bàyyi, muy ndono lii nga xam ne sëriñ Amdi Khady moo ko wuutu téye ko, Yàlla taw féexal ko ba mu yóbbu ko foo xam ne fii kenn mësu koo foog. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal it, fas yéene fàttalikoot ak di si ñaanal sunu jàmbaar ji muy sëriñ Moustapha moom sëñ Saliou, ñu koy wax sëriñ Moustapha Saliou, moom it doon jàmbaari sëriñ Touba, Waaye jàmbaar yoon wi moom it ñu fas yéene koo fàttaliku, ñaanal ko si. Moom it ñu koy fàttali ñëpp rek, bëgg kenn ku si nekk ku ko man rek fa nga toll, muy alxuraan ak muy xasida, muy turu Yàlla, loo si man rek nga def ko te joyal ko, jëmale ko si ñoo ñi nga xam ne ñoom la ñu tudd. Yàlla jotale leen si tawféex ji te bàyyeenu barke bi nu yàgg ko taxawu.
Jërëjëf sëñ Modou, bis bi da xanaa kon moom mi ngi noonu. Defe naa déclaration bi moom leer na, sëñ Daam leeral na li nga xamante ne bii mooy wàccaay wi. Baye Malick, xam naa ci kanam tuuti danañ dikkaat ci. Dafa mel ne bis bi am na ñaari jëmm yoo xam ne darajaal nañ leen ko, muy Serigne Abdou Khadir Mbacke moom Serigne Touba Cheikhul Khadim ak Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Dégg naa nga wax ñaari jiir yi, waaye boo déggee kàddu sëñ Daam gi day wane ne kon bis bi lépp rek day delluwaat ci borom di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ana naka nga koy waajale ak lan la ci sëñ Modou namm?
Sëñ Mamour, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di kennal Serigne Touba, waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ziare baax Serigne Mountakha Bassir mu toog jotaay bi Serigne Touba. Waaye noonu la ñuy siyaaree jëwrinam ji, jàmbaram ji, Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam te ne moo toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko siyaare bu baax, di siyaare njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag. Waaye di nuyu bu baax ki nga xam te ne moo ñu si boole, muy Chérif Abdourahmane Fall Tilala, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem te dajale ko waayam ja kam bëggoon, muy Chérif, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di siyaare njabootam gépp, di jiital Serigne Moustapha, Serigne Abdallah, waaye di nuyu baax xalifaam Serigne Abdoul Aziz Fall Tilala ak njaboot gi. Sëñ Mamour, bis boobu nga wax muy bisu santati maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu koy amal le 20 décembre 2025 ci terrain Mame Biram Diouf. Muy bis boo xam te ne li ko sabab mooy ak cant, ndax cant moom suñu borom a ko njëkk a digle, ndax bu la defalee daa bëgg nga sant ko. Moo tax ñun ñi nga xam te ne ñoo askanoo ci kër Cheikh Ibrahima Fall xam nañ ak cant lu mu doon, ndax xam nañ Cheikh Ibrahima Fall lim ñu defal jaaree ko ci sa njàmbaar jooju muy Cheikh Abdourahmane. Mooy waral bis boobu ñu koy amal ren di juróom-ñeenteelu édition bi, ñu koy amal ca Parcelle. Bis bi nag ni si koy amalee génnut alxuraan ak xasida ak tur Yàlla. Ren it, ndax niñ koy defee mooy at mu jot dañuy xool kenn si njabootu Sëñ Tuubaa ak kenn si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu leen ci fàttaliku. Ren nag ñu ciy fàttaliku Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke imam ak Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Yàlla dogal na biñ ko jàppee dem nañ ku ci nekk ba ci sa xilifa, ba ci sa xalifa, waxtaan si ak yow, waxtaan si yow niñ ko nammee ak niñ ko bëggee, ba am ci sa ndigal, muy sëñ Cheikh mu Sëriñ Abdul Xaadir ak sëñ Cheikh Bintu mu Sëriñ Modou Abdoulaye Fall. Ñu nekk si nag di ko doxal, muy bis boo xam ne bu ñu xëyee dinañ ci def consultation gratuite ak yu ni mel. Xam naa du ñàkk bu fekkee am nañ digalu jàll si programme bi. Muy bis boo xam waaw, danañ ci def consultation gratuite, may ci ay garab, def consultation ophtalmologie, may ci ay lunettes ci ñi nga xam te ne am na fa. Bu ko defee nag daal di wéyale ngoon gi, bu ko defee ba guddi gi ñu def cérémonie officielle bi à partir de 23 heures. Dañ ciy fàttaliku it ak di si ñaanal Sëriñ Moustapha Saliou, waaye it Sëriñ Amdi Fall Moodu Menda mi nga xam te ni ne xam nga ni yow ñi ma fekkee ci ñi toog si séeri jataayu Cheikh Fall bi, amoon naa ak jege si moom si di wax mooy tontu. Te loolu it sabab bi kenn génn wala si. Ñu ko ci fàttaliku baax. Maa ngi wax sëñ Cheikh taawam ne ko ñun mënuñoo fàtte sëñ Amdi, ndax jataayam nañ si daan egsee. Waaye di ci fàttaliku sëñ Gala Sindi di ci siyaare xalifaam. Waaye nag kenn koo xamante ne muy sëriñ Mbàkke Touré, xam ne ñoo daan ànd jataay bi, moom it des na ko si ñaanal. Waaye nag ak sëriñ Modou Aw Bala Samb Ndaayaan bi nga xamante ne sëriñ Abdourahmane bu daan jël kàddu dana yëkkati tur Yàlla. Su ko defee ñu wéyal cérémonie officielle bi, ñu xaar ci kilifa yépp. Waaye di sant bu baax ñi nga xamante ne ñoom la àndal bis bi itam, di ko ndax bi lii kenn nit attanu ko. Waaw, waaye bis bi daal dalil bi mooy sant Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra moo xam ne ku am na ma sant.
Waaw, ku ñàkk war na ma.
Waaw, ñun nag ñàkkuñu waaye am nañu.
Góor waay.
Ñun ñàkkuñu, bokkuñu si ñàkk, waaye ñun am nañu. Comme am nañu nag dañ koy sant. Sant googu nag ak tàmbali la rek ci wane ne ni ñu meloon démb ak ni ñu Cheikh Ibra Fall def tey, te jaare ko ci nga xamante ne kooku la Cheikh Ibra jaare sunu liggéey muy Cheikh Abdourahmane.
Bis bi de daa ma ne Kaolack la tàmbalee woon.
Waaw, bis bi mu ngi tàmbale woon Kaolack, ca terrain Lat Dior. Terrain boobu fa laa defee ndaw.
Ñu tàmbali ko fa.
Dégg naa terrain ba am nga fa jaar jaar.
Waaw, am naa fa jaar jaar ci wàllu saayir.
Waaw, gannaaw si bi sëñ bi ñoddi.
Waaw, ginnaaw ga it fa laa ootee waat Cheikh Ibra Fall. Kaay ma daan defee yëfi ndaw.
Waaw.
Foofu la Sëriñ Abdourahmane ñëw, njaboot Cheikh Fall fekk fa.
Góor waay.
Waaw, loolu nag li ko sabab mooy bi ma jugee damaa xam loxo yi ma dugg muy loxo yi Sëriñ Abdourahmane. Li may wax ne loxo bi dugg ci man, ni mu ma def ku dul Yàlla saa borom mënul ko. Ndax Cheikh Fall laa ko xoolee woon, moom laa gis si moom. Keroog ba may yeesu sëñ am di xet dama ko ne Cheikh Fall laa toppoon ba mu dugg kër Sëriñ Abdourahmane. Cheikh Fall moomu dama ko gis yow, moo tax ma ñëw si yow. Sëriñ Abdourahmane moom dama ne man mënu ma ko fay. Oma fayam démb, oma fayam tey, oma fayam su ëllëgee. Ndax yii yëpp ba bis bi muy am Kawlax yeble na fa, yeblewaat. At mu njëkk ma sëñ Fallou Fall doomam la yebal, at mu ñu topp mu yebal sëriñ Saliou, at mu ñu topp mu ne maa ñëw. Daal ne su ëllëgee su ma fi fekkee du ma yebal kenn, maay ànd ak ñëpp ñëw. Ba Yàlla dogal dogal bi. Cheikh Fall moom moo bàyyi woon nag ci laa ne. Mooy sabab bis bi bu jotee ñu ko ci sant, di ko yaatal, di ci def suñu kéem kàttan. Damay wax ne lépp loo xamante ne laaj na ko te ma man ko rek danaa ko def, lu ma ci mënul danaa ko wuti. Ndax bëgg sant maam Cheikh Ibrahima Fall ci waxuma la man sax lot naa ci sant ko, waaye sama ki xamante ne moom laa yaakaaroon ni mu ko def muy Cheikh Abdourahmane, nga xam ne ku ne xam na ak bëggam ci maam Cheikh Ibra, ku ne xam na ak soppam ci maam Cheikh Ibra.
Maanaam sëriñ daal daa jël defar ba mu jot mu jotali Cheikh Ibra.
Waaw, xam nga.
Ndax xam naa ne ba mu lay jëlee ca terrain ba moom, boobu am na weneen melo wu nekkoon ci yow. Waaye gannaaw ba mu la defaree nag ba nga xam ne nag léegi da sëñ Modou Guissé mi yor na weneen melo wu bokkut ak ba mu yoroon ca terrain ba. Léegi mu daal jël nag daal di jox Cheikh Ibra.
Waaw, noonu rek la demee. Waaw, daal noonu la demee ndax moom benn bëgg-bëgg la amoon ak benn bët di ko xool, kenn la ko xool muy maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Mos na wax ne ma sëñ Modou li fi indi mag ñi moom fi indi.
Sidi Ibrahima la ko daa wooyee.
Waaw, daan na ma wax sëñ Modou li fi indi mag ñi moom fi indi.
Sidi Ibrahima la ko daa wooyee.
Daan na ma Cheikh Ibra Fall.
Dogguma la waaye Serif ku bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax ci sama jëmm ji laa ko xamee. Damaa toog ca Kaolack ci bis ba mu ne ma fekke sa waxtaan ci Cheikh Ibra Fall jar na bàyyi ko fu sori dox ba sonn ngir teewe. Te it kuy wax ci sa kanam ci Cheikh Ibra na wax lu wóor. Yow sa kanam. Kuy nettali ci sa kanam ci Cheikh Ibra mu ne mën na wax lu wér. Lam ci la mu jubloo wax daal mooy lu fa waaye di nettali mën nga ko xam ko. Loolu sa bis la woon. Koroog itam wax dëgg fekkoon na mu doon waaj ngir jóg sax. Waaye bañ ne sëñ Mamour Ndaw moo war a waxtaan, daa defaraat toogaayam. Ndax dana teewe sama waxtaan ba mu jeex mu door a dem. Loolu mooy jotaay ba mu fa mujj. Moo tax tey soo wootee maanaam bis bi fii ci Ndakaaru, nga bàyyi ko kaw la ñu bis ñëw fii ci Ndakaaru, nga ànd koog nag mbooleem ñu baax ñëpp, tàmbalee ci li nga ko waxee sëñ Moustapha Fall mi nga xam ne rakki Sëriñ Abdourahmane la di ku baax. Man at mu jot ma fekk ko fa. Sëñ Abdou Aziz mii nga xam ne taawam bu baax bii di jàmbaar lool di taxaw liggéey way juróom bi ak mboolem njaboot Sëriñ Abdourahmane gépp ak wëllëree xarit yi. Kon day mel ne tey suñ indee Baye Malick Sarr ci jotaay bi ngir mu waxtaane ki ngay fàttaliku ak ki nga fas yéenee sant, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yow Baye Malick maa ngi lay seedeel na la ci lu baax rek lañ ko xam, waaw, ci bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall rek lañ ko xam. Ndax xam nga ñun fiñ ne képp koo xam ne buñ nee dan buñ maanaam buñ nee jàng nga ne jàng rek, wala buñ nee jàng fekk la fa rek, dañuy jàpp na ñoo yow bokk tool. Maa ngi fàttaliku ci sëñ Cheikh Jëm ba mu fiy ne maa moom daa ànd dafa dem ci sëñ Cheikh Jëm. Yaakaar naa ne bëriwul jotaay bu mu nuyu sëñ Cheikh Jëm te fekkewu ma ko. Mën naa ne sax amul.
Amul.
Sëñ am ni Moodu Mbende it loolu moom wax na soxla am na yitte ba tàyyi ci sëñ bi mu wax ma ma jottali ko. Sëñ am di xadi it ba tey kon day mel ne am nañ ci moom as seede as tuut. Mooy ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall lool. Te bëgg te dëpp nag Cheikh Ibrahima mën na yóbbu góor fu ne. Moo tax bis bi sunu bis la ñun ñëpp. Ndax bisub santati maam Cheikh Ibrahima Fall la. Doy na sëkk rek lañ fay wax ci Cheikh Ibrahima Fall man maa koy wax. Kon li may seede kon lu leer la. Ndax naka jekk ba mu tàmbalee ba tey. Di ci ziar nag mboolem wëllëree xarit yëpp. Général Omar Seck xam naa mi ngi seetaan ca Thiès. Moom bis bi bisama. Sëñ Aline Badara Ndim ñun ñëpp ci benn groupe lañ rek. Cheikh Ibrahima rek la ñuy dàkk. Moo tax damay koy bàyyi mu yeggale fi mu tolloon. Léegi nag ñu dikk nag ci ki nga xam ne ku tudd Cheikh Ibrahima Fall Tudd ab liggéeyam, tudd taxawaayam ni mu taxawoo liggéeyam maam muy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Sëñ Modou Ablaye nag, Cheikh Ibra teel na ko yee lool. Ndax dafa jug rek teel a dégg Cheikh Ibra. Wax naa sëñ Cheikh Bintu léegi ne ko ñun ñi di gëstu ak bëgg a xam dara, sëñ Modou Ablaye dimbali na lool. Man dimbali na ma ci maam Ahmadou Fall Rokhaya, dimbali na ma ci maam Seynabou Ndiaye, dimbali na ma ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall ga nekk ca Caaka Ndiaye, mooy ca ceeb ca Ndar. Yaa ngi dégg? Dimbali na ma itam ci lu ma masaan a dégg ci Cheikh Ibra te xaw ma nu ma koy déggee, ma ñëw fexe ba laaj ko ko. Am na ci biir waxtaanu Murid Sadiq fu mu naan Baye Cheikh Tall Galo nee na ko mas nañoo toog maam Cheikh Ibra Fall na ma Cheikh Tall mu ne Fall mu ne ma àdduna xëlëf xëlëf rek la, ma for bol na nga for neen ma for. Waxin woowu ak waxi wolof yooyu ba ma rëccee wala xaw ma nu ma koy dégg, damaa demaat ba ca moom laajaat ko ko. Waaye dimbali nañu itam ci sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Jotaay bi njëkk a def ci sëñ Fallou Fall waxtaane ko fii ci télévision bi ca 2014, bañ xamee ne sëñ Ablaye Fall dara sëñ Fallou Fall a bokk ñaari waajur, te kuy def dara sëñ Fallou Fall da nga dem ci sëñ Mor Ablaye, ndax moo fi xalifa, moo ko fi nekkal, moo boole ñaari jotaay yi. Tuubaatul laa ko fekk, Tuubaatul ca këram gëm doon liggéey te Tuubaatul waxtu timis laa ko nuyu ne ko dañoo am yéene fii ci télévision bi waxtaane sëñ Fallou Fallou maam Cheikh Ibrahima Fall, te xam nañ ne yaa ko fi nekkal, ndax sëñ Fallou Fall seen waajur waa bokk lépp, kon lu waay def sëñ Fallou Fall dana dikk ci yow. Mu ne ma def nga lu rafet ci kanam sëñ Abdou Lahad Fall, waaw góor ma, waaye bis ba dana yabal sëñ Cheikh Bintu mu ñëw ci jotaay ba. Kon sëñ Cheikh Bintu ñëw fi wax ñu kan mooy sëñ Fallou Fall. Moo tax kooku bu sëñ Modou gisee jugee ngir fàttaliku ko ci bis bi, waxtaane ko, waxtaane ab liggéeyam, nga ñëw fi te nekk ci biir kër gi di liggéey, moo tax bëgg nañ xam tey dëgg dëgg tey kan mooy sëñ Modou Ablaye. Sëñ Modou, boo yeggalee.
Ok, xanaa yeggali bi weesuwul di wax ne ñun moom ay Baay Faal lañu, Cheikh Ibra Fall lañu yaakaar, te nim ñu dimbalee faaw fu ba UNESCO danañu wane ndimbal ki. Damay wax sëñ Fallou Fall mu Cheikh Abdourahmane ne ko ni ma Cheikh Abdourahmane def ba UNESCO dinaa ko fa wane, ba UNESCO danaa ko fa wane. Waaye nag sëñ Mamour, xam nga asgor mooy wax ni niñ ko def.
waaw, Waaw.
Asgor mooy wax ni niñ ko def.
Waaw.
Man niñ ma def rek laay wane. Di ko di wax ne Cheikh Abdourahmane moom mi nga xamante ne dama wax ne daa taxawee woon taxawaayu Cheikh Fall ci man.
Waaw.
Daf maa mu sax ne ma sëñ Modou, mun naa mu ne ma na nga góorgóorlu, ndax ak baax mën nañ koo wutal nit, waaye su ko téyee rek mooma. Cheikh Abdourahmane wutal nañu ak baax, waaye dinañu góorgóorlu ba dinañu ko téye. Ndax kër Cheikh Ibra Fall gi nga xamante ne maa ngi fa ne di góorgóorlu, nga xamante ne daanaka jéem mënuñ fa dara sax, luñ fa jëf rek dañ koy sant, dañ ko koy sante moom. Ndax ay ndongo lañu yoo xamante ne ut lu baax rek moo ñu tax a jóg. Cheikh Ibra Fall mi ñuy sant it, li tax ñu koy sant mooy xam fi ñu jaarale. Waaye nag bis boobu sëñ Mamour, bis la boo xamante ne yow xam nga ni mu xam nga taarix bi.
Waaw.
Li ko sabab mooy sant. Te sant moom ku koy def ñu dolli la. Waaye nag sëñ Mamour, maa ngi sant bu baax sëñ Moussa Fall Fatikan.
Moom sëñ Mourou Binta.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Li tax mooy dafa bëri lu ma dimbalee dollee ma ko.
Moom day jàmbaar lool.
Waaw, dafa bëri lu ma dimbalee dollee ma ko. Moom maa ngi koy sant bu baax. Waaye sëñ Mamour, di sant njaboot Cheikh Fall gépp. Di sant di jiital sëriñ maam Cheikh Khady Faye.
Waaw, moom Cheikh Chérif Assane.
Mu Cheikh Chérif Assane. Di ko siyaare bu baax moo njaboot gépp. Waaye sëñ Abdou Samad mu sëriñ Modou mu sëñ Abdou Khadir mu ngi lay yóbbante ay nuyoo. Moom jàmbaar lool, njaboot sëñ Abdou Khadir gépp ñoo ànd wër ko.
Italie laa ko mujj gis.
Waaw.
20 fan yi koor.
Bis bi daal sëñ Mamour, maa ngi lay xamal ne bisub sant la. Bis la boo xamante ni ne jàpp nañ ne Cheikh Fall mu ngi koy bëgg a nangu. Li tax mooy sëñ Cheikh Jëmb ba ci sëñ Amdi Xadi mii, ñi fi toog Cheikh Fall ñëpp joxe nañ ci ndigal. Kon ragaluma bis bi. Li ma bëgg daal mooy ñëpp ñu ànd ñëw ñu sant ko, ndax bis la boo xamante ne jàpp naa ne Cheikh Fall luñ ci sant dana ko nangu. Loolu daal jàpp naa ko. Waaw, bis bi moom jàpp naa ne luñ ci sant Cheikh Fall dina ko nangu, ndax li tax mooy Amuñu ku dul Cheikh Ibra. Suñu doxin, suñu démb ak suñu tey. Sëñ maam, man damay rusa sax toog di ñaan Cheikh Ibra, ndax man sama jëm bopp xam naa ne waruma woon mel nii.
Dañ laa gàttandu la.
Waaw, xam naa ne man waruma woon mel nii. Man ci tegg lañ ma jaaree. Waaw, dañ maa jaare ci raccourci. Waaw, waruma woon mel nii, ci raccourci lañ ma jaarale maxi.
Waaw góor waay.
Waaw, te loolu ki ma ko def nag muy Sëriñ Abdourahmane, xam naa ne ci barkeb Cheikh Ibra Fall la ko def, ndax moom doon wax ne sëñ Modou góogol naa ba lu ma bëgg Cheikh Ibra Fall fekk si ma si. Kaolack loolu ngay wax dem na la lu ñuy wax nañ ko wax sa kanam. Dafa ne moon loo bëgg di Cheikh Ibra Fall def ko. Keroog ba mu koy wax daf ne lu may wax ci kanamu ñii di waa Lamp Fall na leer. Daa dema sëñ Modou loo nekkati Cheikh Ibra Fall ñëw ci. Kon moom suñuy sant Cheikh Ibra Fall, kon moom lañu dañuy diir Cheikh Ibra waaye jamaale nañ ko. Kon nag bis bi bisub Cheikh Ibra Fall la, bisub njaboot Cheikh Ibra Fall gépp la, bisub Sëriñ Abdourahmane la, bisub njaboot Sëriñ Abdourahmane gépp la. Sëñ Maam, kon xam naa ñu bàyyi sëñ.
Jërëjëf sëñ Modou Guissé. Baye Malick. Kan mooy Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar Jili?
Waaw kay, sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar de doomi Jili. Xam naa dina naqaree wax mooy kan. Waaye des na mën a wax ci wax ji ngeen wax ci seen biir wax ji. Nii ko Yàlla bindee ak jëfin wi mu doon jëf ànd koog nun ñii, lañ ci jort ni mën naa tax mu mel nii mu mel. Xam nga sëñ Modou Abdoulaye Fall, Sëriñ Touba moo woo Cheikh Ibra Fall. Ba mu ñëw, ba mu ko liggéeyale ba am gërëm, ni ko Ibra Fall. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da nga dem wuti soxna te dem say bokk.
Waaw.
Maam Cheikh Ibra Fall dem Njare. Ba mu demee Njare ni leen man kat ki ma doon liggéeyal daf maa joxo ndigal te sant ma ni naa ñëw ci samay bokk. Ñu ne ko loo bëgg? Mu ne soxna. Ñu ne ko ah, wax nga dëgg de. Fii de fi nga war a jëlee soxna. Ndax sa ñetti maam yëpp da Njare la. Ñetti maam yi Cheikh Ibra Fall yëpp Njare la.
Waaw.
Kon mel ni maam nga am njabi. Kon boo dee wuti ba say bokk fi nga ko war a tàmbalee. Waaye yow mii de nii nga mel ak nii ngay defee duñ la may soxna. Ndax sa jàkkay maam jaa ngi nii, jàng baa ngi nii, jàng nga bay kàng di fóoree di xaadi. Nga bàyyi lépp topp koo xam ni ñoom seen xalaat sax defe nañ ni Cheikh Ibra moo war a jiitu kookee topp ca muy sëñ Tuubaa aji Màkka ji. Daal koy gàttal ci soxna suñ ko war a may. Mu dikkaat, saa baay nee na Cheikh Ibra nee na. Bi mu dikkee wax ko sëñ Tuubaa aji Màkka ji, mu ne ko wax nga dëgg, kon da nga dem Ndar. Ba mu demee Ndar itam waxi Cheikh Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra jëf rek la ci xam. Ba mu demee Ndar itam mu gis fa soxna Fat Fall Wàdd.
Ci
Soxna Astu Njaay Njare ko jur.
Waaw.
Looloo tax.
Ak Yirim Mbañi Wàdd.
Ak Yirim Mbañi Wàdd. Looloo tax nag mu fas yéene jël ko nag ndax waxi sëñ Tuubaa ja def ko. Nekk fa, nekk fa ba taxawaay ba am solo. Doyulut mu delluwaat jëli Rusi la. Jël soxna Astu Sill. Kooku it mbokk bu waa Njare la.
Waaw.
Ba yaanu yi moom saa baay nee na Cheikh Ibra nee na ba yaanu yi moom ci fas yeeg riir bi jóg ñëpp ñëw mu delluwaat Njare. Ba mu demee Njare jox ko soxna Astu Njaay, jox ko soxna Njaay Njare. Mu am ci soxna Astu Faal mi. Loolu nag la tax mu de ko def.
Doomu Njaay Fatma.
Waaw kay. La tax mu de ko def mooy bëgg wéyal waxi sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Ablaye nag koo koy maamam.
Fat Fall Wàdd.
Fat Fall Wàdd.
Doomi Asta Njaay Njare.
Waaw.
Ak Yirim Mbañi.
Ak Yirim Mbañi Wàdd. Moo am ci sëñ Fallou Fall ak soxna Roqee ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar di jàmbaar joo xam ne ci biir kër Cheikh Ibra mënoo tudd kër Cheikh Ibra Fall te tuddoo sëñ Ablaye Fall Ndar juróom-ñaari ati carrière. Moom rek ci doom moom la ko sëñ Tuubaa jox, ñun ñi dem na carrière te moo nu fa yóbbu. Waaw. Loolee nag njàmbaar ak njàmbaar des koy donn. Xam nga buur yi sax da nga daa dégg ñu ne diw sa maama dàq diw sa maam, sa maam di barab sàng lañ ko dàqee sa maam ba xare ba wàññi koo, mooy dàq lañ ko rek ba xare ba wàññi koo nangam nangam wax ba yeggale nga ne ah man kat nekkee borom jom laa war a doon ndax sama maam, man kat borom ak may laa war a doon ndax sama maam. Sëñ Modou Ablaye Fall dafa doon loo xam ni wax nga ko fii léegi. Sëñ Modou Ablaye Fall lii dama ko wax man mii di wax ak yow nii ma wax yow lay wax mu ne ma Malick, mu ne ko Fall, mu ne ma man kat la sëñ Fallou Fall yoroon danga ci sama loxo bii. La sëñ Ablaye Fall dara yoroon danga ci sama loxo bii. Malick, ma ne ko Fall, mu ne ma bari na ay cër de, ma ne ko waaw Fall. Loolu nag ku bari cër ku mel noonu, kuy doxe noonu, ku Yàlla bindee noonu, looy xool ci moom tey bu subaa mën ngaa gis ci moom leneen lu ko ëpp. Da ngay wër rek fa nga yëgut fa mu nekk rek, waaye lu fi manqué amut. Moo ko wax ci làmmiñam biñ ko sëñ biñ ko joxee liggéey bu mujj bii mu mujj a liggéey.
Waaw, fii ci kër mag moom.
Bii ci kër mag moom.
Waaw.
Dafa maa woo ba mu ñëw, mu ne ma demal seeti ko. Man xaw ma lu ma sa war a mën a seet, man du ma entrepreneur, man du ma maçon, du ma électricien, du ma plombier, du ma be kenn ko man dara. Mu ne ma demal seeti, ma dem. Mu ne ma loo defee dina ko war a mën a liggéey, may wax li ma neex rek. Mu ne ma lépp a ngi fi. Maa léegi ma ne ko Fall, mu ne ma kër gi lépp a ngi fi. Sëñ Modou Ablaye, boo ko doon wax da ngay wax dafa ànd ak sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Ndax Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Modou Moustapha, sëñ Ablaye Fall Ndar da koo yëkkat teg ko ci loxol sëñ Modou Moustapha Fall, moo ko tërbiya.
Te moom la ko dippee.
Moom la ko tuddee. Moom la ko duppee, waaw. Moom la ko tuddee ba noppi yëkkati ko teg ko ci loxoom, moo ko tërbiya. Sëñ Modou Moustapha Fall, sama baay nee na nekk na ginnaaw Cheikh Ibra Fall ba dem mosut a jëfandikoo ay baatin, xam-xam rek, xel rek ak xalaat.
Waaw.
Technique boo xam ne bii lépp ci amoon kenn mënu ko am, suñ ci duggoon beneen problème lay dugg. Kooku moo ko yar te loolu, waaye dañuy wax ku la jur des na ko
Maanaam xel ma daal, xelum sëñ Modou Ablaye mi daal.
Xelum sëñ Modou Ablaye Fall mii.
Xelum sëñ Modou Moustapha Fall ma daal daanaka moom la jël.
Dañoo wax ne kuñ la tuddee nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Kon jooju jikko du wadd yi ci des topp ci nekk ci nekk fi. Looloo waral xel ma rëy na, xam-xam ba bari na, baatin ba bari na, ku teey la. Soo gisee da ngay defe ni Mbàkke la sant. Daf maa fekk Côte d'Ivoire, maa ngi jégalu ci man bëgguma ci wax sama.
Man de bëgg naa sax nga dikk ak ñun ci tab ga sëñ Modou Ablaye tabe.
Waaw, kooku ak tabam pour wax ko sax dafay xaw a jafe. Ndax boo ko waxee day mel ni day kiimaane.
Damaa xam de, doguma la de. Waaye damaa xam kenn ca mag ña fi Cheikh Ibrahima mujj a bàyyi, nga xam ne moo ma wax na ma.
Waaw.
15 at def naa ko sama maam Cheikh ci njëriñ. Mooy maam Abdou Niang.
Waaw, Ba Abdou Niang.
Maam Abdou Niang nag ci mujjam. Dépassu këram, saakub ceebam ak la muy dundee.
Waaw.
Sëñ Modou Ablaye ko yor.
Sëñ Modou Ablaye.
Man kay maa teg sama bët kay ca saako ba, mu ne ma saa bu jeexee muy indi beneen.
Sëñ Modou Ablaye.
Te waxuma la moom moomu. Waaye dama ne doomi Cheikh Ibrahima yu fi mujj, mën naa ci tudd kenn rek, mooy Lalla Marema Diouf, doomi Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Waaye boobu fi woon doom nag moom.
Waaw, solo daal.
Waaye sëñ Modou Ablaye ko taxawu.
Waaw.
Ba ci ay loxoom la wàcc.
Du moom dong de.
Këram la ko yoroon.
Du moom dong de, boo doon soxna Penda Fall ak soxna Oumy Fall.
Boo doon topp tey.
Ah.
Maanaam dama lay wax tab gi ne woon ci sëñ Modou Ablaye.
Soxna Picc Fall ak.
Waaw.
Ah, ñi mu boole woon, xam nga moom laa lay wax noonu rek, xam nga Cheikh sëñ Modou Ablaye.
Man kay damay kàndang rek, waaye ko am gën tëraan.
Waaw, mu noonu. Waaye maanaam foofu ma doon waxee noonu. Li ko Yàlla may, li ko ko tax Yàlla jox ko ko te mu mën koo téye te waddut. Mooy daf ko doon, dafa doon jàmbaar. Dafa doon sëñ Ablaye Fall Ndar. Doon sëñ Fallou, sëñ Fallou. Ku ne xam ne li jàmbaar la. Bi mu demee guerre ba dellusiwaat bay delluwaat, xam ne du dikkaat, Cheikh Ibrahima ko wax.
Waaw.
Waaye gore ak ku fit moo ko delloowaat. Kon kooku ku ne maa li mu yoroon mi ngi sama loxo. War ngaa xam ne yow am nga ngor, am nga fit. Sëñ Ablaye Fall Ndar, boo doon lim kër Cheikh Ibrahima Fall tey, ñu lu baree bari. Te nag moo ko yar, moo ko yor, te moo ko joxoon sëñ Modou Moustapha Fall ba sëñ Modou Moustapha Fall dem mu dellusiwaat këram. Moom mook sëñ Udoot, mook sëñ Goot Fall ak Baye Ngoda Lëy, nga xam ne sama mag ñoo bokk benn lal buñ daan tëdd ca kër laay. Foofu la sëñ Ablaye Fall nekkoon. Sëñ Modou Ablaye, sëñ Modou Moustapha Mbacké la liggéeyal, wax naa la ko fii léegi. Ànd ko ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Modou Moustapha Fall.
Waaw.
Ba mu dem mu ànd ak sëñ Fallou Mbacké. Ñuy liggéey liggéey ba. Ba liggéey ba noppi. Mu ànd ak sëñ Abdou Lahat. Defe naa loolu moom lu ñëpp teg seen bët la moom. Waaye lii ma lay wax nii naka jekk mësta yox yoxi. Toujours mi ngi woon ci kanam, ngërëm ay ngërëmam daa bari. Mu ànd ak sëñ Abdou Lahat di liggéey ba liggéey ba kenn mun laa wax fa mu tàmbali, ndax sëñ Abdou Lahat moom dong la wax ne ko, moom dong la ma sa wax ne ko xaw ma, xam naa ko la mag damay xaw ma ko la gën. Te booba Touba ña fa ne bari na de. Kon sëñ Modou Ablaye lii mu nekkee woon du lu mu tey, du lu muy wut, lu mu am ba pare la. Te it dañ ko wutal jox ko ko ndax fondement ba moo dëgër. Koo xam ne Serigne Touba moo wax fexe ba sa maam dem sa kër maam. Kooku lu mu bëgg ak lu muy def war na ko am, waaye duy sant nag doomam ji.
Jàmbaar ji sëñ Cheikh Bintu.
Kooku dafa am ngor. Man 1960 lañ ma yëkkati teg ci loxol sëñ Modou Ablaye, maak sama rakk Ibrahima Sarr. Gis nga fi mu ne kër sëñ Modou Ablaye gii maay xalifa généralu murid yi fi nekk yëpp, maa ci jëkk jiblu.
Ah di.
Maa la wax lii de, 10 at ab télévision laay wax, 15 at nekk naa ko sëñ Ablaye Fall. Lu sama bay liggéey nag jox ma ma yët sëñ Ablaye, waaye du sama sëriñ de. Sëñ Modou Ablaye sama sëriñ. Te lu ma ko mës a yëkkati fexe naa ba am lu ma ko topp, fexe ba fam daal nekk fële moom maam Fatou Kobar, ma dem fa yëkkati li ma am jox ko ko.
Ah, kon yàgg nga ci kër gi.
Man kër gi yàgg naa ci bi ma ci ne tubaarkàlla.
Amul kii, amul kaa màggat yi nga fi li ñuy màggat màggat ci sëñ Ablaye Fall dem. Ñu dikk topp sëñ Modou Ablaye.
Waaw, yow sëñ Modou Ablaye nga mos a xam.
Sëñ Modou Ablaye laa mas a xam. 15 at am naa ko sëñ Modou Ablaye. 1960 ba 75 sëñ Ablaye Fall Ndar dem. Maa ngi ak sëñ Modou Ablaye, moo ma yar, moo ma yor. Lu ma man foofu laa ko mën, lu ma amee foofu laa ko amee, lu ma ñàkkee foofu laa koy ñàkkee.
Yow kay ñàkkoo dara.
Du ma ñàkk dara.
Am nga lépp kay.
Loolu tax sëñ Modou Ablaye su ma duggee ci moom du ma mën a gaaw a sori, ndax ku tabe la. Wax nga ko léegi. Waaye ku yaatu la, waaye ku yaatu dënn la, waaye ku xam adduna la. Li mu dajale ci ay suuf. Li mu dajale ci ay suuf, li mu def ci ay doomu aadama. Mas nañoo ànd bis boo xam ni man xaw ma fu ma jëm, ba ma yeggee laa soo ko xam fi ma jëm. Tabe gi ngay wax laa lay bëgg a wax.
Waaw.
Ñu ànd di oto bi daw, oto bi daw bi yàgg mu jóge Njaare ba yàgg mu jàdd jëm ci dëkk, dugg ci biir kii bi. Damay bañ a wax dëkk ba, xam naa ko.
Waaw.
Ba mu yegsee ci buntu kër ba, d'accord nañ ñu tiit, waa kër ga tiit. Mu daal ñu daal dugg oto, mu dem ba ca weti ngooñ ma fa ñu yeew fas wa. Daal di cëpp ni kuy dem ci sa kër di jëru tàggoo. Góor gi ñu fekk si woon daa tiit. Mu ne ko dama laa gane si de. Ku toll ni sëñ Modou Ablaye dawal oto ba ñëw gaare si buntu ni ko dama laa gane si te yëgoo gan nga. Léegi góor gi moom lii problème am mooy lu ñuy terale gan yi ak lu ñu koy terale ndax dëkku fa. Waaye fekk na sëñ bi bi ñuy dem yeb na ci biir oto bi am xar, yeb na ci saakub ceeb, yeb na ci diw, nun na xamuñu fu ñu jëm ak yeneen i bagages yi ñu koy war a booleel. Nun na xamuñu fu ñu jëm. Bi ñu cëppeeloo mu daal di ubbi maal, ñu ubbi maal bi, xar mi wàcc. Ñu wàcc saako ci wàcc lépp, ni ko dama laa bëgg a gane si. Ko ku fii sabab ci jàmm ci yëpp na nga ko woo mu ñëw, dama leen di gane si, dama leen di bëgg a gis, ngeen gis ma. Ñu daal tàmbali ñuy taal ak di togg ak ngay taal di togg, ñii wër di ñu dajale booloo bépp ñu ñëw. Ñu defe ni nag ngan gii moom ginnaaw liñ ci war a jëriñoo lépp a ngi fi, kon gii ngan day fanaan mbaa day yendu. Gis nga keroog bis boobee sëñ maama,
Waaw.
Ba ñuy toog ba timis yi passé, ba ñuy waaj a bëgg a reer, moom reer yi xew nag du gaaw. Sëñ bi ne moom kat dama fi ñëwoon rek, waaye moom bisimilah. Ñu wax wax wax, mu ne bisimilah. Ñu daal di dawal suñu oto, ñu romb ko. Ba ñu yeggee kër ga, sëñ bi ñëw fa, te du bii jamono. Daanaka kii maa ne la nu wëcc fa yàpp wa dun ak ceeb ba nga xam ne nun ñi nga xam ne nun nit yi nun du dara nun. Nun booba loolu dal koo soxla woon. Maanaam ak tabam dama laa bëgg a woon ni moom day fekk fu dara nekkut.
Mu def fa dara.
Mu def fa dara. Loolee tey indi na ci kër googee ndimbal loo xam ni ñu ngi ciy dimbali ko ba fii ma toog di la wax di wax yow. Sëñ Modou Ablaye ak njàmbaaram ak ub liggéeyam ak jomam yegg na ci lu muy paase daf koy teg fële, fàtte da ko leen lay defaat. Bi sëñ Abdou Khadir wàcc léegi daf maa woo ñu mu ne Malick, ma ne ko Fall, mu ne ma ne ko sëñ Abdou Khadir yóbbu na sunu gërëm, na ko sëñ Abdoulaye yóbbu ak sëñ Fallou ñu fi nekkal sëñ Bamba, ñëpp leen fekkee. Kon nag nan fexe ba lii nga xam ne moo ne sunu kanam, nan mel musu noo def dara. Loola la koy firndeel mooy bi ñuy liggéey kër sëñ Saliou gii, ñu jox ko ci appartement boo xam ne wax nañu mooy appartement sëñ Saliou.
Waaw. Waaw.
Ñu di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba mu dang. Ca gay jaay lan toog nii, ñu toog ci xay gi.
Dëkku Baye Seck.
Dëkku Baye Seck. Mu ne ma Malick, ma ne ko Fall, bu dee ma ah suñu liggéey ba de ay bunt la ci des. Ma ne ko ah waaw Fall, mu ne ma daal may détail ni bunt yi mel, yàlla dimbali ba ma am bunt yu mel noonu man sama kër moo ba moo nekk sama moom laa dëkkee daal man. Ma ne ko sama bunt yi jël ko, mu ne ma déedéet, ma ne ko jëlal. Waaye ci yërmande ja te ndimbal, xam nga lu mu def? Ne ma téyel ma ko fa bul, ma ne ko bu ma nee dajji ko, mu ne bul dajji, téyel ma foofu rek. Ma bàyyi fa buntu ya. Ñu dema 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 dem ba toll ci wenn waxtu, ma ñëw fa. Mu ne ma Malick, ma ne ko Fall, mu ne ma sama buntu yooyu yaa ngi koy ubboo, ma ne ko waaw Fall, waaye bëgg naa nga ñëw jël si ko de. Mu ne ma jaay, dama la koy jaay. Ma ne ko man yoruma xaalis fi mu ne. Mu ne ma looy fu yor? Fekk na boobu kayiti 2000 yu xonq yooyu.
Waaw.
Maa ngi ci yor ñaar. Ma ne ko man de Fall lii rek laa yor. Mu ne ma am nga paasa? Ma ne ko maa ngi 200, booba Kaolack ak fee 140 la ci gaara su Dakar booba ci sa wet yow mii.
Waaw.
140 ngay fay. Mu yóbbu la jaare. Ma ne ko 1000 francs di mën naa ko mën ca paas. Mu ne ma paas ci léegi jaay naa la bunt ya. Nga xam ne yërmandeem ak ni muy dimbalee ab taalibe ak ni mu lay favoriser ba nga xam ne li nga bëgg a def lépp di nga ko mën a def, kooku amul.
Danañ ci dikkaat Baye Malick. Xam naa ne fi mu toll nii dama yaakaar ne bu ñu demee ba ci bis ba moom spécial danañ waxtaane Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar.
Ku jar a waxtaan.
Jàngale ko bu baax a baax, te itam jotaay yi ci sunu kanam.
Waaw.
Yàlla nañ ca yegg ak jàmm. Am nañ ay jotaay yoo xamante ne bii njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp des na leen waxtaane fii.
Waaw.
Danañ agsi ci sëñ Modou Ablaye.
Waaw.
Waxtaane ay jikkoom, waxtaane ay am njàngaleem, ndax moom université la moom.
Waaw.
Waaw, te itam ñu bëree bëri dama wax sama classe gi de moo ñu dimbali ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Man nag moom dama cee amoon tawfeex ci moom, ndax moom daf maa bëggoon.
Am na image yoo xam ne sax boo xoolee gaa yi ngi koy partagé fépp ci ak mujjam. Dama daan ñëw fi moom di waxtaan. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne danaa ko xool ci internet bi de. Booba ndog yi sax xaw nañoo yeex a dem lool, ndax booba ci palanteer bi laa ko teelal tàllal micro bi, mooy waxal ba ko kenn jotul, mu nekk ak man ci Cheikh Ibra rek.
Waaw.
Ndog boobu ñu sikkar bay xaar war a yanu fa mujj ak man, ah waaw, léegi dem leen, man de Cheikh Fall laa leen boole, lu war a ci yéen dana ko def. Barke Tuubaa. Waaw, ma sant rek. Baye Malick.
Waaw.
Xam naa dama bëggoon nag. Xam nga Baye Mour Sarr mat.
Waaw.
Sa waajur wa.
Waaw.
Daaray gébbu la muritoo Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaye nag ci mujjam, Cheikh Ibra indi na ko njaarim.
Waaw.
Téye ko ci kër gi.
Waaw.
Mujj maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaarim.
Waaw.
Loo ñu mën a nettali lu la sa baay nettali woon, lu mu dégg ci Cheikh Ibra wala lu mu fekke?
Waaw, ci loolu te Baye Moussa Sarr mi nga wax ci laay sofe lii may bëgg a wax. Sama baay dafa wax ni bi ma Cheikh Ibra Fall yóbboo gébb, ma nekk fa, dama daa def bu ajjuma jotee ma yenu sayu jalambaan. Bu ma ñëwee yut ko ko, muy addee ji ma ko indi. Nee na mu jox ko Baye Mayib Ñang. Baye Mayib Ñang moo ko daan, nee na moo ko daan sot ba mu weex tàll. Mu def ci benn produit boo xam ni day tax du saxar, du fett, du def dara. Lii la ma ko sama baay nettalee. Nee na su ko defee def ko ci saaku, ñu ñut ko Sëñ Tuubaa aji màgg ci. Xam moom aji màgg ji la wax Sëñ Tuubaa, ñut ko aji màgg ci. Nee na bu lu muy jëfandikoo ci sawara, sax ba ne ci sama matt moom ci la koy def. Nag ba am benn bis ma andi sayu matt bi, ba mu ñëwee sukk nuyu ko, saa baay Cheikh Fall ni ma mut saar doon ko Fall, mu ne ko foo jógee? Gébb. Ma ne ko waaw. Mu ne mu daal yëkkati aw simmiñ jox ma. Fekk Baye Mor Jang Tayba moo doon taxanal Cheikh Ibra. Sëñ Modou Ablaye moo ma wax ni ma ki jëkk daan taxanal Cheikh Ibra Fall mooy sëñ Fallou Fall.
Moom Cheikh Ibra.
Moom Cheikh Ibra. Ki ci toppaat doon taxan mooy Baye Mor Jang Tayba. Troisième bi mooy sama baay Baye sëñ Amdi Ñang Yilimaan.
Am di ñang.
Xam nga léeg-léeg nga dégg loo xam ne dañ du ràññale, parce que kër gi amu ci kenn ku mën a yor leen di ko def yow dong.
Waaw.
Waaye nag ki nga xam ne moom lii rek ki liggéeyee wuti wut la neen, néegam fee la ko defoon. Saa ba ne sama néeg baa nga woon fee. Ne ñetti leer laa daan def, ñetti rang gii day tooy xip, gi lakk-lakkaat, gi wow koŋ.
Matt mi.
Batt mi nee na bu ñu xambee gu wow gii tey, subaa gi doon lakk-lakkaat démb wow koŋ, gi tooy xip lakk-lakkaat, ma diwaat gan gu tooy def ci kanam ñetti. Nee na kenn musuma as. Ne am na bis Cheikh Fall woo ko, mu ñëwal ko Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko yàlla na Yàlla defal la barke fa dugg ko wér.
Amiin.
Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko yàlla na Yàlla defal la barke fa dugg ko wér. Moussa mu ne Fall, mu ne ko xaw ma na nga ko mën sax, may xaw ma na nga ko mën sax, saa bu ñema tere nga ne ma tege ne xaw ma na nga ko mën sax. Keroog la ko wax wax jooju ak yeneen i wax.
Xaw ma.
Na nga ko mënee. Saa bu ñu nee matt nga ni matt nga ne xaw ma na nga ko mënee. Te saa bàyyi nee na boobu ñu mu nekkal, ndax Cheikh Ibrahima dafa organisé. Am na muccam nag, am na Cheikh Kan Modou Kan ginaar. Am na Cheikh Tall daw. Am na Cheikh Tall galo. Am na tur yi, maanaam yooyu yëpp ay adresse la yoo xam ni fenn fu ci nekk dafa am loo fay def. Am na ñu yor ginaar yi, ñu yor baay yi, ñu yor nag yi, ñu yor gëléem yi, ñu yor lu leen res na ko ci kër Cheikh Ibra. Baye Sarr nag moo yoroon matt mi, waaye Baye Mbaye Diagne moo doon rey nag yi, waaye Baye ma Demba Seen ci mujj gi moo doon togg ñam bi. Nee na ma kii xam nga yërëmu ma, kii yenu matt mi di jur ci taal bi yërëmu ma, waaye lu musuñu ma as ni matt mi jeex na. Cheikh Ibra nag li ma ci sama baay def ci njaareem dafa bari.
Waaw.
Ndax njaareem xam naa mas naa ñëw rek ci sëñ Modou Moustapha Mbacké ginnaaw sëñ Bamba.
Ah kay, ah kay.
Ndax saa baay ne ba sëñ Touba aji màgg ji demee Touba, te Cheikh Ibra Fall des fi di liggéeyal sëñ Touba, di ko liggéeyal, di ko liggéey ba 1930 mu dem. Mu def sëñ Fallu, mu des fi maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Modou Moustapha Mbacké. Saa ba de ba demee toll ci war a séddale bagage yi nga xam ne kenn ku ne ña ca war a am war nañ caa am. Cheikh Ibra Fall daa woo sëñ Modou Moustapha Mbacké ne ko Moustapha, mu ne ko Mbacké, mu ne ko lu waaye di jaay na nga ko waxaale, am nga mbaarik mu ko mën a fay. Lu waaye di jaay rek waxaaleel, am nga mbaarik mu ko mën a fay. Saa baay ne guddi sëñ Modou Moustapha Mbacké ñëw ne ko kees sàngam, bëccëg sëñ Modou Moustapha Mbacké ñëw ne ko gaal sàngam, di ñëw di ñëw ba yàgg moom benn bis mu ñëw mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbacké, mu ne ko bul ñëwati. Mën ngaa bind, am nga ndaw loo soxlaa ci da nga ko def ci këyit des dana ko jox. Sama baay nee na ndaw li ñëw suba, di ñëw ngoon, di ñëw suba, di ñëw ngoon. Histoire nag day dem ba indi loo xam ne xëy na histoire moo koy xam, man li ma xam rek laa mën a wax.
Waaw.
Sama baay nee na muy ñëw ba 29 ci weeru Tabaski. Mooy bés booba nga gisoon ma yéen ko matt mi te di ko yóbbu. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu dolli ko bu baax.
Amiin, amiin waay.
29 fan ci weeru Tabaski ak ngoon, ci bisu alxames. Ndaw lu ñëw indi lettre bi jox sëñ Bamba, jox maam Serap Fall. Saa benn Serap Fall yor lettre bi di ko xool, di ko xool ba yàgg mu taf lettre bi ci dënnam. Daal di ci Yàlla, sëñ Bamba moo doy kiimaan. Xoolal kër gi kat lépp dem na te dara ñëwatut. Kër gi lépp dem na te dara ñëwatut. Sox boo xam ne soo ko mësaa fetal jam ñay jam ngaaka am ndawal ba ku la soob mu am ndawal, te soo ko fetalee picc sawara nga jam ba ni poudre bi yàqu na. Sox boo xam ne soo ko mësaa fetal jam ñay jam ngaaka am ndawal ba ku la soob mu am ndawal, te soo ko fetalee picc sawara ngay jam ba ni poudre bi yàqu na. Dina gees ne yéen a yem ci man ne ki mët saa saa bay ni ma ko waaw, mu ko demal ci Ibrahima Kane.
Waaw.
Dollar ba ma ko joxoon fa daal na la ko jox.
Mooy Baye Cheikh Kane.
Ma fëx wuti Baye Ibrahima Kane, saa bay nee na. Nee na ma fëx wuti Baye Ibrahima Kane, bi ma ñëwee maa ngi fekk Baye Ibrahima Kane nga tëdd di ci lal bi, ma ñëw ne ko Cheikh Ibrahima nee na, mu ne ñokket jóg di. Ma ne ko nee dollar ba mu la joxoon fa daan nga jox ko ko. Mu yëkkat dollar bi jox ma. Nee ma fëx wuti waa Cheikh bi, ma ne ko jàbb Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ne ko jàbb ndaw loolee. Loolu la Cheikh Ibra Fall mujj jox Sëñ Tuubaa. Histoire nag lu ne dina ko ñëwee, dégg naa ci.
Dollar boobu.
Waaw. Dollar boobu la Cheikh Ibra Fall mujj jox Serigne Modou Moustapha Mbacké.
Ci Njaaréem.
Ginnaaw Sëñ Bamba ci Njaaréem, 29 fan la ak juróom-ñeent ci weeru Tabaski. Asamaan si di àjjuma, benn panu tam xarit. Néeg bi nga xam ne bii fekk na sama baay nag amoon na ngërëm. Ba ñëwoon Kaolack, ndax loolu itam beneen affaire la. Daf ko fee yebaloon. Waaye ba ñuy gasaar raay bi, ci liggéey bi, comme noonu ñuy demee xel ko ma ko dem Kaleer def la delluwaatul Njaaréem. Ci biir loolu nag, Cheikh Ibra Fall daal di wax ni poudre bi yàqu na. Sox boo xam ne soo ko masaa fetal jam ñay jam, jam ñay jam ngaaka. Ngaaka mooy buurub géej, mooy rab bi gën a rëy ci biir géej gi. Am ndawal ba ku la soob moo am ndawal, tey soo ko fetalee picc saawa ngay jam. Léegi ci biir loolu nag, àjjuma ji di benn panu tam xarit bi, la Cheikh Ibra Fall dugg ci néeg boobee. Néeg boobee mu dugg, sama baay ko liggéey. Ak Baye Cheikh Gadiaga bu Ndënëx. Baye Cheikh Gadiaga bu Ndënëx, doomi ma Samba Antoumane Gadiaga ci Ndënëx.
Waaw.
Moo ak sama baay ñoo liggéey néeg boobee. Néeg boobee àjjuma ja di benn panu tam xarit la ko Cheikh Ibra Fall fab. Ñu yenu ko. Saa ba ne dañoo taxawal ñeenti jën. Ñu ne boobu daa fekk néeg bi ma doon liggéey. Bi ma demee Kaolack ba desiwaat, xam nga mag ñi dañ koy jël.
Waaw.
Léegi nag mu bëggoon na beneen néeg bu mu defaraatal foofu. Bi ñu yëkkatee néeg bi ba néeg bi taxaw, moo Baye Cheikh Gadiaga. Sama baay ne Cheikh Ibra Fall taxaw ci buntu kër bi daal di wax ni pujum néeg bee fu mu taxaw. Ñu ne ko fa mët saa di xale mat, mu ne yàkkamti naa ko. Saa bi nee ñu ñëw yenu néeg bi. Ñu buddi, nee na nu buddi bant yi daw topp ci. Ñëw sampal ko Cheikh Ibrahima, mu dugg ci àjjuma, gaaw, dimanche ca tisbaar, Cheikh Ibrahima Fall wàccu liggéey. Lii sama baay moo ko nettali man.
Mooy néeg boobu nga xam ne moom la sëñ Modou Moustapha Fall, moom lañ gas sol ko ci biir këru Njaaréem gi rek.
Kon mu ngi noonu.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf.
Tubaarkàlla. Jërëjëf Baye Malick Sarr, santaat nañ bu baax a baax. Dañuy dikkaat ci sëñ Modou Guissé ndax mi ngi ci fenn sax ci catul jotaay li. Su ko defee waaye di fàttali rek ne Sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Soññee na bu baax a baax ci addi yi nga xamante ni bii mooy addi yi Serigne Touba yi nga xam ne wax ne nañ ko dajale fii ak 20 fan ci weeru janvier 2026, muy le 20 janvier, balaa ñu cee àgg ñu dajale addiye yi ak mboolem liñ bayoon ci tool yi mu jëm ci sëriñ bi. Mooy addiye Serigne Touba yi ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Mountakha. Xam ngeen ne balaa ñuy yóbbu, wax lu jëm ci ndog yi moom, sëriñ bi day yóbbu addiye yi ba noppi. Di ziar bu baax a baax sëriñ Amdi Ndaw, xalifa Baye Cheikh Ndaw. Di ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Moom itam mi ngi soññee ci kàddu sëriñ Assane Ndaw mi nga xamante ni bi mooy jëriñam. Lépp lu jëm ci addiye yi ak liggéey yi moom la ciy jiital. Sëriñ Assane wax na ne mboolem ku bokk ci kër Baye Cheikh Ndaw, wala nga di soppi, wala nga di wóllëre, wala ngay taalibe ak koo mën a doon, ñu ngi lay soññ bu baax a baax ci addi yi nga xamante ni bii moom la ñuy waajal ngir jébbal ko ki nga xam ne mooy sëriñ Amdi Khady Fall, muy addi yi nga xamante ne bii mooy bàyyi ko ci kër Baye Cheikh Ndaw dem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, te mooy addi yi sëriñ bi soññee. Kon nag nañ xam ne moom balaa la fa incha allahu bu soobee Yàlla, mboolem ku bokk ci kër Baye Cheikh Ndaw, wala nga yaakaar kër, wala ngay soppe, wala ngay wëllëre rek, na nga waajal bu baax a baax. Sëñ Assane Ndaw moom mooy sunu bunt, ndax moom la sëriñ bi jël lépp di ko teg ci loxoom, mu koy taxawu. Mu sëriñ Modou Ndaw ñoom ñu ngi ci liggéey ba sax saa boo demee fekk leen ca waar wa. Waaye ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax. Xam na addi yi daal lu ñor sëriñ bi la, waaye lu ñor sëñ Amdi Ndaw mii fi nekkal Baye Cheikh Ndaw la, waaye lu ñor mboolem njaboot gi yépp la itam. Kon nañ ko waajal bu baax a baax. Di santaat bu baax sëñ Modou. Dama bëggoon rek ñu ñëw ci nag programme bis bi. Ndax bis bi nag xam naa ne yaatu na lool. Bis bi bëri nay jàngkat, bëri nay waxtaankat. Maanaam bis bi daal yaakaar naa ne képp ku di jàngkat wala nga di waxtaankat, man njort naa ne sëñ Modou mi kàddoom egsi na ci yow wala.
Ndax xam nga sëñ Modou nag, xam nga Baye Malick nag day nitu ñëpp nag moom.
Kii xam naa ko.
Waaw, moom bu xewlee.
Kii maa ko yar.
Ah waaw, jeex na tàkk moom.
Léegi laa ñëw mu ne ma ndax xam nga ma, ma xam ni yaakaar naa ne xam naa ko, maa ko yar.
Xam nga ko mos kay, waaw, bisimilah.
Ñu ngi siyaar baax sëñ Mamadou. Waaw, bis bi de moom daanaka bisub Cheikh Ibra, xam nga Cheikh Ibra moom daal làng yemul fenn, kenn du ko yemale fenn. Boo gisee li tax am naa benn image mooy xool Baye Malick mi mu ngi ci.
Waaw.
Mooy am na Sëriñ Abdourahmane ñëwee Kaolack. Ca exposition ba. Mu ñëw ca di ko xool.
Ah, maa nga fa.
Waaw, bis bi dafa yaatu. Ndax dafa am social. Li tax ma dugal ci social sax mooy xam ne Cheikh Ibra Fall mooy dimbalee. Maa ngi koy wax ci benn jataay ne Cheikh Ibra Fall gis gi mu gis Sëñ Touba ba noppi wane ko. Social weesul loolu. Ndax bu ko neexoon bu mu ko gisee mu yemoo ko ci boppam. Waaye da koo gis ba noppi ba xam ne njariñam fi, mu reeteet ko. Loolu rek social la. Moo tax ñu ci def social bu yaatu, di ci may ay garab, di ci faj nit ñi nga xam te ne am nañu ay tawat, di ci faj ñi nga xam te ne soxla nañu ay jafe-jafe ci wàllu bët, di leen si may ay lunettes yi nga xam te ne méngoo na ak ya fa nekk, yu méngoo ak ya fa nekk.
Waaw.
Waaw, su ko defee ñu wéyale ginnaaw añ, waa kuréelu café gi danañ fa def si kurlaa bu am solo. Bu am solo. Bu ko defee ci diggante boobu Mohamed Niang dana fa bégal soxna yi. Waaye di waa kuréelu café gi ak Baye Fall yi nga xam te ne ñoo ŋànk parcelle, danañ fa def si kurlaa bu am solo. Tur Yàlla wi dana jóg diggante 20 heures ba 22 heures. Mooy ubbi sax maanaam cérémonie bi. Su ko defee nag ñu ànd ko jànkat yëpp, waaye waxtaan wa ci Cheikh bi moom yaa koy def.
Ah di.
Waaw, waxtaan wa ci Cheikh Ibra Fall moom yaa koy def.
Loolu xanaa aw sas la.
Sëñ Moussa Fatikan moom moo la ciy felu. Waaw, kon Waaw, bis boobu moom, wax dëgg Yàlla, ndax man damay wax ne saa su ne lu ma àndeek nit moom moo koy dog.
wala man maa ci felu sax.
Waaye man duma ko dog. Loolu bokk na si jikko yoo xam te ne ni ma déggee njàngum Cheikh Ibra, loolu jàpp naa ko ci.
Ku am kóllëre nga.
Te bis ba ñoo ko commencé ba fii.
Waaw.
Li ma wax Modou Aïda ne ko bu dee benn tur Yàlla yaa koy yëkkati. Noonu la demee, waaye jàngkat yëpp ñu ngi leen si woo, ndax ñoom sama kóllëre ak ñoom ñëpp xam nañu ko. Kon nag bis boobu su ko defee cérémonie officielle ba.
Heure bii kay Genève la nga waroon a fekk, waaye comme bis bi moom.
Waaw.
Moo tax ma daan dagg yitte
Waaw, loolu lu wér nga wax. Waaye nag bu ko defee cérémonie bi su tàmbalee, njabootu Sëñ Abdou Khadre gi teew, njabootu Sëñ Modou Abdoulaye gi teew, ñu waxtaanee seen i baax, daa di sant maam Cheikh Ibra kañ ko. Bu ko defee nag ñu daal di wéyale ba guddi gi, waaye daal cérémonie boobu.
Yow xanaa da nga koy santati xanaa.
Ci la lépp xew. Waaw, xam nga sante naa ko fu ne. Waaw, waaye fi mu toll nii dama koy santati. Di wax nag ne waa Parcelle, bis boobu bis bu ñu ñor la. Di nuyu Imam Ndiaye mi nga xam te moo nekk si gox ba ak chef de quartier ba. Waaye di nuyu waa gox boobu yëpp, di leen siyaare, di wan taxaw.
Soxna Mariama de mi ngi koy waajal moom.
Soxna Mariama moom bisam la, ndax sëñ Bass Jaxate.
Reer yi nga xam ne dana comme bis ba la moom. Tey dama gën a yokk loxo bi.
Waaw, bu ko defee sëñ Bass Jaxate am na at mu moo xam te ne daanaka ñoo yendoondoo ca kër ga.
bis ba sëñ Bass Jaxate daaw ko Waaw.
Mu ànd ko ñun. Comme moom it ñoo la ànd ndog yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin, amiin.
Dajale ko ak maam Cheikh Ibra Fall, ndax jàmbaar la woon sëñ Bass Jaxate. Xam nañ ko bu baax. Yàgg nañu ànd si ndab yi di ko yenu. Waaye bis boobu daal sëñ Mamour ñu ngi ciy woo ñëpp.
Alhamdulilah.
Di sant it ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Maa ngi la koy wax léegi ne la lii du luñu àttan ñun kese. Di sant ñiñ ko àndal ñëpp. Dañu jël seen nuyu yëpp teg ko ci sëñ Balla Niass mi nga xamante ne moom la ñu àndal. Nga xamante ne moom daanaka yàgg nañu. Bis bi daal bisub sant Cheikh Ibra Fall la. Tàmbali gi ba jeexal gi Cheikh Ibra Fall lañ ciy sant. Amul leneen lu ñu am lu dul sant Cheikh Ibra. Ndax Sëriñ Abdourahmane ci loolu la ñu bàyyi woon muy liggéeyal Cheikh Ibra. Ndax man damay wax ne ba keroog ma koy fekki moom ci Cheikh Ibra laay ne. Du ma mooy Cheikh Ibra ci lenn. Ba keroog may fekk Sëriñ Abdourahmane ca la ma bàyyi woon ci laay ne muy Cheikh Ibrahima Fall. Moom benn bëgg la amoon si ñun. Moo ñu gëm Cheikh Ibra te yaakaar ko te wóolu ko te doyloo ko. Boo xoolee njabootam gii mu am sax Cheikh Ibra Fall la nàmpatal. Ñun bëgguñu dara, yaakaaruñu kenn, toppuñu dara, lu waaye am fobal bañoog Cheikh Ibra. Danañ ko sant nag ba fu ñu mën a ne di ko sant. Ndax liggéeyal Cheikh Ibra moo ñu gënal lu ñu mën a am ci àdduna. Di sant bu baax général Omar Seck.
Waaw.
Li tax mooy fee mu toog Thiès nga xam ne gàmmu ak léegi génnu fa.
Waaw.
Liggéey bi nga xam te ne su ñam ni xat yi su ma jumut, liggéey bii la mës a santaane. Liggéey mi liggéey yëpp dañ ko koy sant.
Waaw.
Mu yëkkati ko teg ko ci, jaarale ko ci sëñ Cheikh Ngunda. Ba si ba général Omar Seck nekk jëwriñ ja. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Te di ñaan ñëpp fekk ko Thiès nag.
Thiès du jàmbaar lañ.
Ndax Thiès moom.
Man fa laa gisee jigéen ñoo xam ne, Thiès laa gisee jigéen ñoo xam ne dañuy xëccu di xataraayu comme góor.
Waaw.
Maanaam am na ku ñuy wax soxna Lalla, Lalla Jaxate. Waaye Lalla mooy jàmbaar. Moom añ yi bés bu set, añ yeeg ndékki yi du tardé. Maanaam saa boo gisee mbana yi dugg daal, xamal na soxna Lalla jiite mbooloo moom.
Waaye mboolem murit yi nga xamante ne bi ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi. Di ci ziar ba Soxna Dior. Sa moom. Soxna Dior jaar jàmba Dior Seck jàmbaar lool. Ndax moom ma nga moom ca ñaay togg mbana ya ca la bokk. Waaye Soxna Fatma Faye jàmbaar lool, nga xam ne ba général xàccee Thiès ba tey mu ngi ci wetam di ko sotte. Maanaam Thiès daal loolu waaye mën a wax mooy Thiès daal barab la woon.
Waaw.
Waaw, général daal ñu ngi koy ziar di ko ñaan suñu borom.
Ñu ngi bëgg ñëpp fekk ko fa nag.
Waaw.
Te sotle ko ndax lam fay def defulu ko boppam. Cheikh Ibra Fall ko sant. Te ñun ñëpp la waroon. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko kattan ba mu wér ba àggale liggéey bi. Jàmbaar la général Masseck, kuñ dimbali la.
Baye Cheikh Ndaw lay lan gis naa ko muy xëccoo ko xataraayu.
Waaw, moom jàmbaar.
Tey ji ba dajewoon na ko yor milliard sax mu jël ko jox.
Waaw, léegi am na jotaay bu ñu naan noonu. Waaye daal sëñ Maam, bis boobu daal maa lay wax ne si àdduna awma lu ko ëpp. Bis bii ma jëm si àdduna amuma lu ko ëpp. Li tax mooy bis boobu laa yëg man liñ ma defal. Moo tax ma ci sant Cheikh Ibra. Koo jàpp ne loo ma defal mu neex ma, bis bi maa ngi la ci woo. Ku jàpp ne loo ma def mu naqari ma, bis bi soo ko cofee naqari na ma, ndax ci laa am Cheikh Ibra te ci laa koy sant.
Jot leen ma sama siyaar na soxna Afi ak soxna fi Sofi, ndax ñoom ñooy ndeyi bis bi. Te dañuy jàmbar lool. Soxna Afi ak soxna Sofi.
Waaw.
Ñu ngi ñaan suñu borom defal leen.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, ay jàmbaar lañu di xentu.
Te barkeel seen njaboot.
Amin, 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 amin. Sant nañu bu baax di wax ne ñu ngi ci woo ñëpp, di ci xaar waa Kaolack. Sama mbokki bopp yi nga xamante ne mooy waa groupe Bokk Maam, ñi nga xamante ne samay mbokki bopp lañ dajaloo foofu tënku fa. Maa ngi leen si woo si njiital nag soxna Nabou Sey, ndax ren mooy borom bis ba.
Yàlla na suñu borom yokki ngërëm.
Waaw, soxna Kiné moom damay wax ne lu ma am kër Sëriñ Abdourahmane dina ci am. Li tax mooy si moom laa jaaree xam Sëriñ Abdourahmane. Ci Sëriñ Abdourahmane moo ma dimbale ma xam Cheikh Ibra. Ndax dañ ne góor day jàpp si góor, góor jàll góor. Am na ku ne ma yow lu tax luñ la laaj nga dellu ci Sëriñ Abdourahmane. Ma ne ko li ko sabab mooy moom Sëriñ Abdourahmane moom si boppam su ma téyewutoon def ma nii duma xam Cheikh Ibra.
Waaw, dëgg la, mbër moom ka la jàggi ruur.
Moo ma dimbali, moo tax ma xam maam Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Làq naa ngërëmam, wóor na ma. Te it wax na ko fu ne. Ngërëmal Cheikh Ibra Fall nag danaa ko wut. Lu ma jaral nag, lu ma jaral danaa ko ci def ngir am ko. Ndax lenn laay wut rek muy ngërëmal Cheikh Ibra.
Jërëjëf.
Waaye nag sëñ Mamour, nga may ma ma nuyu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Waaw, ca Paris.
Ca Paris, ndax yow xam nga ànd nañ ndog yi ca Tabax ak Aulnay. Waaw, ñu ngi koy nuyu di waajal tam bis bi nga xamante ne mu ngi koy wax. Muy le 8 mai. Ñu ngi ko ci siyaar baax a baax a baax.
Jërëjëf. Ndeysaan sëñ Modou Guissé ku jàmbaare la.
Waaw, xam naa ko.
Dafa am rek lu ma ko jàppe, mooy bëgg gi Cheikh Ibra dama koo xam. Xam nga réew ma nam sore. Waaye daana dig daana jekk-jekk woo ma téléphone ca bitim réew. Na ma tey foo ne, ma ne ko maa ngi nii Milan ci kër sëñ Touba gi war a waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Damay gëstu gis ko ci sa wet. Te lu ma xam fan la ne ci Italie. Léeg-léeg ma toog Paris fenn ci ruq rek, ma ne ko tey maa ngi ci Cheikh Ibrahima Fall, damay jekk-jekk rek gis ma ne dara egsi ba Belgique. Bokk nañ toog Bruxelles di waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam nga.
Waaw, loolu
yàgg nañ, maanaam li ma la jubloo wax rek mooy bëgg gi daa yàgg ci moom. Moo tax bis bu mel nii su ko wootee ngir sant maam Cheikh Ibrahima Fall di ko santati, nga jóge ba Kaolack ñëw ngir waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak baaxu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar bi ñu ko dara jaale. Bokk ci ñi ñu tudde bis bi. Kon dañuy sant rek. Dañuy sant bu baax a baax. Mbokki àddina bépp nga doon topp jotaay bi. Ndax yaakaar naa message yi ma jot bari na trop. Sunu mag soxna Ndey Soog Ndaw nekk ca Touba kër Alaay Seex Ñang foofu ci gaar bi, moom itam mu ngi topp jotaay bi. Di ziar bu baax a baax mboolem nag mbokki taalibe yi ne bitim réew nga xam ne ñoom it ñu ngi topp jotaay bi. Di ziar nag waa ahlu Baye Fall Italie di ay jàmbaar lool, sëñ Idrissa leen jiite ak sëñ Ablaye Mbeng ak sëñ Bamba Toxara. Di ziar bu baax a baax sëñ Mbacke Bousso moom itam foofu ci Italie. Waaye di ziar bu baax a baax itam groupe bu soxna yi nga xam ne ñooy waa ahlu Baye Fall ci Italie. Soxna Mamina Diouf moo leen jiite. Di ziar bu baax soxna Khady Niang, soxna Maam Jaara, ñoom ñëpp. Soxna Bintu sama jarbaat, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar mboolem mbokk yëpp nag nga xam ne ñu ngi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi nekk Belgique ñoom itam fàttewuñu leen, gis naa message yu bëri, ñu ngi ziar mbokk yi nekk Bruxelles ak li ko wër yëpp. Di ziar bu baax sëñ Aliou Ndiaye foofu ci Belgique, di jàmbaar lool, di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall te nangu koo jëfal. Sëñ Aliou, ñu ngi lay ziar tey ñaan Yàlla suñu borom defal la wér, defal la yàgg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Di la jaajëfal bu baax a baax. Di ziar mbokk yi nekk Genève yëpp, fàttewuñu leen. Sëñ Aliou Badara Diop bu ñu jëlee nuyooyu teg ko ci loxoom, ñu ko seetlal borom daayira Baye Fall yi nekk foofu ci Suisse ca Genève, sëñ Pape Kandji, sëñ Massamba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Waa Genève yëpp bàyyiwuñu leen. Di ziar mbokki taalibe yëpp, sëñ Sidi Ndiaye xasida ca France, moom itam xam nga moom ci bis bi la bokk. Sëñ Sidi Ndiaye xasida, ñu ngi koy ziar bu baax ci France, foofu ci en masse, di ko ziar, di ziar mbokk yëpp. Kon Baye Malick, xam naa looy tàggatoo rek, su ko defee waaw ñu mën a tëj jotaay bi.
Waaw, tàggatoo bi kon moom xanaa dolli ci rek l'ambulance.
Waaw.
Ndax l'ambulance it mooy bis bi nga xam ni Yàlla miy séddale moo ko séddale Serigne Cheikh Bintou Fall.
Waaw, l'ambulance.
Ndax damay wax ni sëñ Modou Moussa Fall nee na fi ginnaaw Cheikh Ibra wax ko. Sëñ Mor wax ko, sëñ Ibrahima Fall wax ko, Cheikh Chérif Assane wax ko, sëñ Sakkour wax ko, kenn mosu koo wax. Sëñ Modou Ablaye Fall mii nu yaakaar sax waxu ko, Serigne Cheikh Bintou moo ko wax, kon ab cëram la.
L'ambulance da xanaa kon moom ni ñuy def mooy kon daal di xanaa kon délégation sëñ Modou Ablaye moom dañuy daal di jógee l'ambulance rek daal di ñëw Parcelle incha Allah.
Bu soobee Yàlla, bu nu ko Yàlla fekkeloo.
Ndax Waaw.
noonu la ko sëñ bi daf ma ni. Lee sama sunu alal la, ndax sëñ Modou Ablaye lañ ko tuddee. Lii maa ko woote te sëñ Modou Ablaye Fall laa am, moom ngeen am. Lépp dañ koy séddale, jóge fii dem fee rek wala jóge fii ñëw fii, loolu la sëñ bi wax nañ ko def. Bis boobu nag Yàlla man si dafa def itam ñu jox ma cib cër, ndax mët saar mat bi ma jur te ñu ko wax. Moom lañ tuddee bis bi ren. Moo tax nag may itam may woo ñëpp nag ci bis boobu.
Jërëjëf.
Ni ñu wootee ci Baye Guissé bii ci bis yooyu Cheikh Ibrahima yaatu. Ndax bu du woon loolu fii ci Ndakaaru, defe naa ne amoon na jamono xel xalamu ab giiw ne fi ñuy wax ci sëriñ bi wala ñuy wax dara, waaye tey bu amee ba fépp ñu sant Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima yaatoo noonu. L'ambulance boobu itam la fin la bu nu ko Yàlla fekkiloo, nu ngi ci woy ñu tam ñëpp, ndax bis ba nag dañ caa amub cër. Sëriñ Cheikh Bintou yi nag ak baaxam ak yaatalam, looloo tax mu fa bis ba joxaat ko sunu waajur woowee nga xam ni moo àndoon nag maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, te wax leen ci lii leen wax lépp. Kon la ca des ñu war ko caa mën a doole ca l'ambulance daal mooy nun tam nu ngi koy woo ñëpp, bëgg ñëpp ñëw fa. Moom daal murid yëpp fu waay mën a dëkk na nga wuti Dakar la fin, fu waay mën a dëkkee ñëwal Dakar, ndax boo ñëwee Dakar l'ambulance di nga fa fekk murid yëpp ak Baye Fall yi. Soo demee Parcelles di nga fa fekk murid yëpp ak Baye Fall yi. Kon Cheikh Ibra ay le 20 moo ko moom. Le 20 bisub Cheikh Ibra, ndax foo déggu ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall di nga fa fekk Cheikh Ibra ak waa këram. Muy le 20 l'ambulance fii la, l'ambulance la fii Parcelles la. Noo ngi sant nag ñëpp, di la sant sëñ Mamour, yow itam di la ñaanal. Moom it ñu di ko ñaanal, suñu doom la kii. Ci suñu doom la, noo ko yar ba muy tuuti ba nëgë ni xam nañ ko bu baax a baax. Bi ma ñëwee daf ma ne bàyyi ma ndax xàmme nga ma, man ko waaw. Ci Yàlla bàyyi la ci des. Waaye sëriñ bi amut lu tuuti, amul tuut tànk. Xam nga Cheikh Ibra lu am, Cheikh Ibra Fall nee na fa ëmb na lu ko gën, ëmb na lu mu gën.
Cheikh Ibra nee na.
Nafa ëmb na lu ko gën.
Waaw.
Ëmb na lu mu gën. Cheikh Ibra mooy fekk loolu waa ji la yow bay sa jàpp waaye jorondaay. Waaye Cheikh Ibra mooy fekk fu ko neex, giir gu ko neex ak mbooloo mu doon, donte ay équipe lañ def. Man am na ñu bari ñoo xam ne ñoom ñii xam naa leen bu baax a baax. Cheikh Ibra leen ni coppete foofee di leen fii du seen cër, ñu teg leen fii di lii mooy seen wàll. Ndax lu waaye di def dëgg ko téyit, moom li muy def téyu ko par force bu def ko. Ba muy ànd ak ñam doon àndal, ñuy wax lañ doon wax ak a def ñam doon def, waaye bokkuñu. Mbooloo moo gis daara joo dem am na kenn ku ñuy gunge ci biir daara ja. Saa bu mokkalee daara ja tas mbaa borom daara ja jóge fa moom, ñu jàngal ñeneen. Ak lu mbooloo bari bari nag kenn dañuy gunge. Moom mi nag Yàlla da ko boole ca ñooña.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli leen. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Man mi di sant nag bu baax soxna Ami Yàlla Njaay mu nga France. Di ku baax. Di sant bu baax sëriñ Cheikh Khady Gueye ma nga France. Sëriñ Cheikh Khady Gueye dama ko wax nekk Cheikh Ibra Fall moo affectation bi mu daan def mag ñi. Ñii Ndande, ñii Ndar, ñii Tassinère, ñii Tugg, ñii Ndaay, ñii Kees, ñii Gébb, ah ñii Baxdaas, fenn fu ne mu affecté fa Kaolack, fenn fu ne man sama bàyyi yebal Cheikh, sa Cheikh Ibra moo yebal sama bàyyi Kaolack. Loolee itam moom lañ yebale sëriñ Cheikh Khady Gueye France, mu nekk fa war faa taxawal Cheikh Ibrahima Fall, war faa taxawal Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñooñee, moo ko soxna Ami Yàlla Njaay ña fa nekk te nekkal fi Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla doole leen ak mboolem murid ya fa nekk nag. Ñii nga lim ñëpp ay murid lañu. Murid fu mu nekk di murid. Li ngay wax ci jëmmam ji, fooy waxtaane Cheikh Ibrahima nga ne muy daret, bu deful daret lu muy def fa mu tëdd day def deful dara. Il faut mu ni daret parce que amul lu loolu, bëggul lu loolu nga ne ca loola. Par force mu ñëw veeti la. Sëñ Modou Binta Fall dafa wax ne am murid soo ko seen mu ñëw na nga xam ne kee murid la. Bu yegsee ba ëpp yow na nga xam ne kii am murid la. Bu demee këram boo ko fekkee da nga xam ne kii am murid la. Su tëddee di nelaw sax da nga xam ne am murid tëdd fii di nelaw. Am murid benn façon la am. Képp koo xam ne kii bala ñoo xam ne murid la rek nga sujjóot. Wala ñëw wala nga ne Faal wala nga ne Mbàkke. Maa ngi dégg léeg-léeg ngay waxtaan ci sa biir waxtaan naan Baye Fall yi ku tuxut danga non, tux bokku ci. Cheikh Ibra Fall tux bokku ci, naan bokku ci, sàcc bokku ci, fen bokku ci, mooy Yàlla bokku ci. Cheikh Ibra Fall nee na maag sëñ Bamba attan nañ gaaxi mooy Yàlla, waaye dañ koo seexlu. Kon nag lu baax rek ci mën a nekk, lu baax rek ci xaj, waaye Bamba ji lépp ci la bokk, loolu moom du Bamba ji. Maa ngi jégalu bu baax a baax nag.
Jërëjëf, tubaarkàlla, jërëjëf. Ñoo ngi ziar bu baax a baax waa daayira Miftaahu Saada, Baye Malick.
Fall Ndiaga.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax waa daayira Miftaahu Saada.
Waaw.
Nekk fii ci Ndakaaru, Asalem Paris.
Daayira bi sëñ Aline Badara Ndim, xam nga ne mooy jëwriñ ji, di jàmbaar lool, ànd ko ak murid yëpp nag. Samedi bii di ñëw incha allah le 20 ci lañ fas yéenee ziyaare ji Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye ziyaare ji Sëñ Amdi Khady Fall, waaye yóbbu itam seenub liggéey ci lu jëm ci jumaa ji nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na ko, te mooy liggéey bi nga xamante ne bii mooy liggéey Serigne Touba. Kon waa daayira Miftaahu Saada ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax fii ci Asalem Paris, ci ñu ay jàmbaar lool, di borom yi pas-pas, di ay ndaw yoo xam ne ay góor ak jigéen, waaye xëccoo ak xataraayu rek ci liggéey Serigne Touba bi ci lañ nekk. Samedi incha allah ñuy waajal ziar bu mag ngir bëgg a ziyaare ji Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye tamit ziyaare Serigne Amdi Khady Fall, waaye fas yéene itam nag la nga xam ne jotoon nañ koo dajale ci seen liggéey. Ñu am pas-pas rek yóbbul ko sëriñ bi ngir dugal ko ci liggéey bi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi ciy soññee, muy lu jëm ci liggéey jumaa ji. Di ñaan Yàlla suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax mbooleem ku bokk ci daayira bi te ci ndaw rek ne ci di liggéey. Di ci ziar baax sëñ Aline Badara Ndim mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di jàmbaar lool, di borom pas-pas lool, di ko bëgg sëñ Tuubaa, di ko bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, di koo xam ne moom macha allah yàlla na ko Yàlla defal ndam rek te defal ko Ziar mbokk yëpp.
Amiin, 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 amiin.
Kon xam naa ne dañuy daal di tàggatoo, dafay mel ni fi ne yegg si nañ ci waxtu bi. Sëñ Mourou Guissé, looy tàggatoo su ko defee ñu daal di Jërëjëf.
Di sant bu baax. Di woo waa Parcelles ci bis boobu.
Alhamdulilah.
Di ci woo ak di si nuyu Serigne Modou Amdi Yacine.
Waaw.
Di ci woo surtout
daayira Jazbul Murid, waaw, alhamdulilah.
Waaye di siyaare samay jëwriñ yoo xam ne sëñ Ahmadou Fall ak jëwriñ sëñ Mor Thioune ak soxna Natou Ba, soxna Awa Sall, ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi ànd ak ñun si liggéey bi. Waaye di beral nuyoo waa Mouridou Lay Xitma.
Waaw, ndeysaan.
Ñoom ak waa kër Cheikh El Hadj Diop ñi nga xamante ne Cheikh Sëriñ bi la, ñu ngi nekk Parcelles. Ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi yëpp.
Jërëjëf.
Si nuyu ñoom sëñ Balla, sëñ Cheikh Fall, jëwriñ yooyu, Cheikh Bilal. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla liggéey bi ñu ànd, muy liggéey bi Yàlla di liggéey Cheikh Fall, Yàlla nañ ci dajeeg Cheikh Ibra Fall.
Amiin.
Maa ñaan daal bis bi, képp koo xamante nii ne ànd nañ ko te départ ga ba fii, Yàlla nañ ci am tawféexu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla.
Muy ku mel ne jëwriñ Xalifa May Gay moom saa su ne ànd ñu doon ànd dag Tuubaa ak yu ni mel yëpp ñoo ko ànd.
Tubarkalla.
Waaye di nuyu soxna yi, samay soxna yi bopp nga xam te ne ñu ngi may taxaw ci liggéey bi di ma gekk. Di nuyu sama rak di ñu wax soxna Astou Mbow ak li ma wax noonu rek groupe bokk maam nga xam ne ñooy famille bi. Ñu leen si siyaare te di leen woo ci bis bi, di ñaan daal le 20 képp ku ñëw Ndakaaru ci bisu Cheikh Fall yi, rawatina bis boobu di am ci Parcelles, Yàlla na nga ci dajeeg tawféexi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla.
Di ko fàttaliwaat bu baax Sëriñ Moustapha Fall Tilala ak njabootu Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala gépp. Jërëjëf.
Tubarkalla, di siyaar sëñ sunu Baye Talla Gueye moom sëñ Sam Cheikh Abdou Khadir.
Waaw, moom de bisu bisam la.
Moom tardé jotaay bi. Sëñ Modou gis ne bis bi sa bis la. Sunu Baye Talla Gueye, ñu ngi ñaan sunu borom defal la tawfeex bu baax, barke maam Cheikh Di siyaar Balla, jërëjëf.
Sëñ Mamour.
Di siyaar ba baax itam sëñ Maxtaar mi Maxtaar Fall.
Waaw.
Muritu sëñ Moussa Fall la moom sëñ Mbàkke Fall Xëri Diop. Waaye moom saa fu ma jëm rek danaan ma kaay ma yóbbu la. Léeg-léeg mu indi daamaram yóbbu ma fu ne, ndeysaan, waaw.
Sëñ Cheikh Goumbala mi jiite fédération daara sëñ Abdou Khadre.
Waaw, ndeysaan.
Day jàmbaar loolu ci bis bi. Saa su ne mu may nemmeeku ak di ci bëgg nuñ koy àndee bu baax mook sëñ Abdoulaye Mbaye Peex.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, tubaarkalla, sunu baay boobu sëñ Abdoulaye Mbaye Peex, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, suñu borom defal ko tawfeex. Jërëjëf, di siyaar bu baax a baax Moussa, maanaam Pa Ousmane mi nekkoon ci régie bi. Serif moom itam, moom boobaak léegi moom it xam nga daanaka mi ngi ci xéwal yi rek, ndax xam naa ne daa.
Nii moom sama sant dugg na sa sant.
Waaw, tubaarkalla, si Yàlla Badara, waaw, moom mooy ñun ñooy moom.
Ñun ñooy groupe bi, waaw.
Jërëjëf, di sant bu baax a baax. Kon di dem ak sëriñ bi, di leen bàyyi sëriñ bi. Kon bis baa ngi noonu. Samedi le 20 décembre 2025 fii ci Ndakaaru, Parcelles unité 21. Serigne Modou Guissé, terrain Mame Birame Diouf. Waaw, Serigne Modou Guissé fas yéene santati maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko mbooleem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp, ànd ko wëllëre yëpp. Kon bis baa ngi noonu, xam naa ko bëgg a teewlu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu sànni Dolli kaddu rek ci ak cant rek, ndax bés bi l'ambulance boobu itam dana am kuréel yu bari yoo xam daa mel ni loolu ñuy wax ay groupe.
maam Cheikh Ibrahima Fall rek su ko defee.
Yàlla boole ci ñoom, soo buñ soxlaa waxtaan ci Cheikh Ibrahima, ñu di waxtaan ñoom ak suñu bokki bopp. Muy groupe Maam Sadou Boy, loolu suñuy bokk la. Koy noonu Cheikh Ibrahima Fall, Baye Saliou Thioune mi ko jiite, kooku noo ko ànd. Bëgg gëm ak jëf, loolu sama waa kër lañu. Ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo. Waaye ñoo ngi fi xidmati maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon ñu ngi ciy woo daal ñëpp rek, bàyyiwuñu benn groupe. Ba groupe maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Seck, Cheikh Baye Fall, amuñu benn groupe bu la kenn koo xam ne kii bàyyi nañu la. Tey woo nag waa Kaolack gépp ci l'ambulance bi ak bis bi parcelle bi, ndax lépp Cheikh Ibrahima Fall rek lañ koy defal. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaan ñëpp nañ ñëw te fekk sinu ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
Ñaanal ñu bu baax.
Barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Ñëpp tàll
Rahmaan maliki iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdina siraatal mustaqiim.
Amiin.
Siraatal laziina an'amta alayhim.
بالعباد ثم السلام على باب رشاد فوز